Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gannaaw ba nu leen nuyuwaatee ci bis bu tedd bi, di bisub ngëneel bi, di bis bi nga xam ne ci la sunu lépp nekk, bis bii nga xam ne bu amul woon ci àddina dana mel ni la ñuy dégg ci réew yi ña ñu tuddee ñag ñooñaa ñuy tane. Mu mel ni borom bis bii nag mooy ki ñu làq. Mu mel ni it moom mu ñëwoon ci fi gën a lëndëm ci réew mi, fi la daa taamu ba fii ñu nekk dëkk bi tey nekk ci diggi Bawal. Mu mel ni guddi na ba noppi, xanaa tënkaat tuuti rek, barkeloowaat ko ci jëmmam ju tedd ji ni ma ko jaare woon sànq ci bëccëg. Gannaaw ba nu nuyoo mbokk yeeg yépp, nuyuwaat kilifa yi, nuy kilifa dëkk bi, noo ngi nuyuwaat mbokki taalibe yépp. Moom Sëriñ Tuuba, suñu borom dafa def ne moom dafa ñëw feeñ jamono. Bi mu feeñee rek la Yàlla def mu nekk mu jaddit bi nga xam ne nag moo war a dikk yeesal jamono ji. Yàlla def it ne ci présentation bu tuuti rek, ci lenn lu mu doxee rek, noonu yi ci la ñuy ñëw. Sunu borom def na ne li ñu misaal nga xam ne am na ku ñuy wax al sartu, suratul diini moo ko wax: ar sartu fi zalika an tumdi mi ata wa huwa ala hayyati mi ata fi a. Borom jamono buy feeñ jamono day feeñ ca catal siècle, siècle buy jeex ca lay feeñ. Sëriñ bi nag moom mi ngi feeñ ci diggante fukkeelu siècle ba ak benn jëm fukkeelu siècle ba ak ñaar, muy 11e siècle bi. Fukkeelu siècle boobu di teewlu di feeñ, fukkeelu siècle ba ak ñaar, 12e siècle bi muy teew, fekk na ko mun am 12 at, mu ngi ci 12 ans. Kon misaal yi ñu doon wax, boroom xam-xam yi di ko wax, moom moo dëppook feeñu jamonoom. Moom mu feeñ nag doon mu dedit. Ba mu feeñee rek ci waxtu yooyu la tàmbali di misaal moom mooy kan, ndax ca la tàmbali di wax naan: lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatu xaraaru wa inni ahmadu. Moom naka mu feeñ rek daal di misaal ne moom day mooy ki nga xam ne dafa feeñ jamono ngir ñëw nag yeesal jamono, waaye fas yéene yeesal sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba sunna si weex tàll, leer naññ. Suñu borom nag feeñal ko ci diggante ñaari wayjur yu baax yu am solo, ku ñuy wax sunu maam ju tedd soxna Jaaratullahi Mariama Buso, ca la ko sunu borom jaarale. Moom soxna soosu nag jaamu Yàlla la defoon, mu tuddoon Mariama, waaye waa jamonoom ñi mu jamonoonteel ñoo gisoon ci jigéen ju tedd jooju ba tuddee ko jigéen ji jaamu Yàlla ba dëkkandoog boroomam. Way juróom wu tedd wa sëñ Mor Anta Sali nekkoon ci aalim yi rawoon ci réew mi ci wàllu xeeti xam-xam yi, moo xam fiqh la, moo xam tawxiid la, moo xam jurisprudence la. Moom mu nekkoon ci ñi ci raw ba doon moo daan attel borom buur yi fi newoon. Jamonoom yépp maase woon nag di ko woowee imam, moom sëñ Mor Anta Sali, ndax mat gi mu matoon. Moom moomu nag sëñ Mor nga xam ne mooy way juram, moom mu doon woon nag njàng ak jàngale la doon noon, jële woon ko nag ci sëriñam su tedd si nga xam ne ci la jaaroon te jàngaloon ko alxuraan. Ñu mën caa wax Mama Sant Anta Ceebu mi ñu tuddee Cheikh Massamba mii tey.
Ak ku ñuy wax Ahmadou Bamba Sall mii nga xam ne tey moom la tuddee Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moom moomu nag jaar na tamit ci daara yi ku ñuy wax Mame Massamba Thiam. Moom it ba mujj nag sëñ Mor Anta Sali daaraam moo nekkoon université bi gën a mag ci Sénégal, xam-xam yépp daje fa, ndax xam ngeen ne fii ba ca Serigne Jaamal ñëpp jàng si woon nañu ci moom. Kooku la Yàlla defoon ci moom. Yàlla defoon na it mu nekkoon boroom xam-xam boo xam ne ci waa jamonoom kenn yebu ko woon ci xeeti xam-xam yi amoon. Ba Serigne Touba jël nag jàng fa nag tafsirul Quran, fa la jàngee balaaxa, mantiq, usul, fiqh, xawaidul fiqh yi, foofu fa la ko jàngee ci kooku. Kon loolu day daal di jëmmal nag ne ngeen xam ne moom Serigne Touba du koo xam ne Cheikh Rafal da koo fabriqué rek mu gën nit ñi, wala koo xam ne àddina dafa toog ba tey jii ñu xëy rek ñu gis nit ñi dafa am jaaruwaay, am wàccuwaay woo xam ne moom la suñu borom def nag ci moom. Daara yi ji sëñ Mor Anta Sali jooju nag mu nekkoon, ba mu nekkee ca daara ja, booba daara ja ay ponkal nekkoon na fa yu am solo nag, ndax ci boobee nekkoon na fa ak gaay yu baax yi nga xam ne booba ne woon nañ fa ak ñoom ci jamono boobu yi nga xam ne fekkoon na Serigne Dame Abdourahmane Lo kun ci xam la mu nekkoon fa, Serigne Daaru Assane Ndiaye ñoom fa la nekkoon, Serigne Mbacke Bousso fa la nekkoon, Serigne Massamba Diop Sam fa la nekkoon, Serigne Mor Fa Jama Ñang fa la nekkoon. Ñoom ñoo ñëpp ci jamono bii ñi ngi ak moom nekk ci daara ja, sëriñ bi bokk ak ñoom di jàng. Kon sëriñ bi ci boppam am njàngam ak nekkuwaayam, loolu yi ngay gis ne jaar na ci jamono boo xam ne bu daan dem ci naar boobu di Cheikh Mohammed Abdul Karim al Daymaani boobu, ca la daa ànd ak moom ca Njaañ. Bu demee sëñ daam di fa jàng xulumul quraan yi, ngir yenn xeeti jànginu alquraan yi, juróom-ñaari xeeti njàngit yi am foofu la ko sëñ daam jàngee. Booba nag fekk na sëriñ bi boobu yëpp, booba moom mi ngi tàmbali di préparer sëñ daam, ndax xam na ne am na liggéey bu koy xaar ëllëg, te bëgg na sëriñ daam téye lii alquraan yi kër gi ak yoonu murit. Diir boobu nag ci la sëriñ bi nag daal di nekk nag ci loolu yi, nekk nag ci xeeti xam-xam yooyu ak gëstu yooyu nga xam ne booba nekk na ci réew mi, moom mu nekk ci loolu. Suñu borom def nag bi wéy juróom génnee àddina, nga xam ne sëñ Mor Anta Sali jóge na fi, ci la sëriñ bi ànd ak maam Thierno Birahim 4 weer ak 10 fan rek bi fi bi mu gisatul wéy, moom la jël sax bindaat ko, taalif ko bi mu ñëwaatee. Diir boobu muy dem nag ci la njëkk a def test bi mu doon def ci sëñ Daam, ndax ci la jël sëñ Daam nag dénk ko daara ji, mu yoral ko njaboot gi, yor daara ji, bu ànd ak maam Thierno mu doog a dem foofee. Ba mu demee nag dugganteeg ñoom, daal di tàmbali nag di gëstu ca ñoom ci seen xam-xam ya yu rëy ya, muy ca sariya yu rëy ya, muy xeeti saraa yu reer yi nga xam ne amoon na foofu, ak mutoon yi nga xam ne daan na am, nga xam ne mooy yi nu bind te saraa ko ak yi nga xam ne dañ ko bind te saraawun ko, muy jël mutoon yooyu di mokkal seen nutuus yi ak nusuus yi lu ñu bari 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 rek te am yu wuute. Sëriñ bi daan na jël yooyu di ko mokkal ak xeeti tawxiid yeeg tasawuf yi, yooyu yëpp mu koy jël nag ak alxuraan ak xadis ak xeeti mboolem xeeti xam-xam yi amoon foofu, moom ca la jaar ci diir boobu nekk ak ñoom foofu yi. Boobu yëpp nag musta tàqali kook di gëstu xam-xam ak di ko bëgg. Am na bis boo xamee ne ànd naag sëriñ Massamba Diop Sam ak maam Thierno mii, boobu benn téere képp la bëgg ci benn naar bu tudd Fathul Atfal, muy téere naxu la, mu bëgg téere bi, waaye 3 dërëm la soxla suba ba ngoon, 3 dërëm mu të ko, mu yendu ko nag di ko wër, mu ànd ak ñoom ñii. Moom ci boppam nag sëriñ bi ci boppam, bi fi wéy juróom bàyyi ko ba dem, ku ne xam na ne moo mujjoon yor daara ja, yor njàngale ma, yor daara sëñ Mor Anta Sali ji, nekk faak ñi mu fa nekkaloon ñoom ñëpp. Ci jamono boobu nag la daan faral di def nit di tari alxuraan ba pare, mu lay xamal nag ne la lii ngay jàng nga mokkal alxuraan lu rëy a ngi nii, jaamub Yàlla ki la bind ay waxam fa nga jaar ba mokkal ko, di la wax rëyaayu loolu, di la wax it jëf ji nga jëf ni mu toll ci wàllu woowu, ba yow da ngay bég bégaay boo xam ne ba bég ba mu gis ne bég nga ndax mokkal gi nga mokkal alxuraan, muy la waaye lii li muy rëy rëy yëpp am na lu ko gën a rëy. Nga ne ko lii kon am na lu ko gën a rëy, muy la waaw, ndax fexe ba di toog di janoog aras ak kursi yu Fexe ba lu suñu borom bind ci àlluwoom ja nga koy gis. Mu ne loolu de waay mooy li gën a rëy lii, te loola mooy yitte ji mat jaam bi war ko caa def. Ca la nekk ci loolu nag, nekk ci loolu ba bi nga xam ne Seydina Muhammad feeñu na ko, bi ko Rasulullahi feeñu, xamal ko nag ne ko, ndax booba réew mi weesuwul ñu dul jàng ak jàngale kese, jàpp nañ ne xam-xam moom munta weesu rek nga jàng ko di ko jàngale. Sëriñ bi nag doog a tàmbali, yonent bi feeñal ko nag ne ko am nga beneen liggéey bu nekk ci yow bu dul bii, mooy fexe ba jël ruu yi doomu aadama yi di leen defar nag, defar ruu yi ci defarin woo xam ne rek ba nit ñi jël leen di leen marale, di leen sofale ci seen jamono, seen diggante ak seen borom. Ci loolu moom ca la daal di mujj nag def ko liggéeyam. Mu daal di tàmbali nag woo nit ñi ñu ñëw, mooy leen képp koo xam ne daal njàng kese moo la fi indi woon, ah loolu nag moom day mel ni man ngaa takk sa bagage dem, waaye képp koo xam ne man li ma bëgg nga bëgg, ñëwal ñu dem. Ba mu tàmbalee loolu nag, ñii dem nañu, ñii ànd nañu ak moom. Loolu nag juróon ay wax yu bare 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 ci réew mi, juróon ay jafe-jafe yu bare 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 bare, ndax booba lu ne ñi am na ñoo xam ne ca lañ jël nag ñoo doog a jël seeni kii di dem. Booba nag ñooñu dañoo ñàkkuk dégg, ndax booba fekk na sëñ Daam Abdourahman mii booba waajal na ko ci loolu. Ca la daal di nag jël sëñ Daam, daal di koy taxawal daara ji, jox ko ko sëñ Daam yor ko, sëñ bi féetale kook alquran. Ba man gis naa leetar yu bare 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 bind na ko sëñ Daam. Am na ci leetar boo xam ne bu yéeme la, bu doy kiimaan sax, waaye ba mu koy bind ca bopp leetar ba, ma ngay wax sëñ Daam malikul quran la koy wooyee. Waaw, yow mi nga xam ne nag yaay borom alquran ji la koy wooyee. Am na ca leetar boo xam ne bu kooku ci yeneen i waxtaan ci lay ñëw. Ci booba nag ngay daal di gis nag ñu daal di tàmbali loola, daal di tàmbali nag taxawaay yi muy amee, mu doole doog a tàmbali di am. Mu jël sëñ Ndaam féetale ko loolu, jël sëriñ Mbàkke Buso féetale ko mu dem ci mbirum xam-xam bi. Sëñ Mbàkke Buso moom yi da doon doomi nijaay di doomi baay, moo tax sëriñ bi bu ko daan wax naan ko yaa xamati waxaali, sama doomi nijaay, sama doomi bàjjan. Ci diggante boobu nag, ci at yooyu ci la def nag téeréem boobu nga xam ne, ndax sëñ Mbàkke Buso moomu nga xam ne moom la nekkaloon diir boobu, sëñ Mbàkke Buso wax na ne ca la nekk ak moom nag, ca la def téeréem bu nga xam ne boroom xam-xam yi ba tey ci moom la ñuy ku ne di coow di wax, muy Masaalikul Jinaan bii. Su ko masaa bind, day toog ak sëñ Mbàkke, jox ko aw këyit, sëñ Mbàkke dem taxaw ci naaj bi ba këyit wow wow, booy bu ñëwee sëriñ bi jàngal ko ko. Noonu lañ koy toppee, di ko toppee noonu ba téere bi jeex. Sëñ Mbàkke Buso daan na wax ne ku dul borom téere bi ko bind, man maay ki ko gën a dégg. Ndax ku dul sëñ Tuubaa rek moom, bis bu ne lu sëñ bi bind da koy woo jàngal ko ko ba mu mokk, mu jàll lool. Boobu yépp nag sëriñ bi moom mi ngi nekk nag ci di waajal boppam, waajaay boo xam ne loo xam ne booba leneen la. Sëñ Mbàkke moomu sànq rek maa ngi koy wax ci bëccëg ci jataay bu ma toog, daan na wax ne sëriñ bi moo leen tarbiya ci boobu jamono, tarbiya boo xam ne booba moom ñoom ñooñu mu nekkaloon farale ci alxuraan ji ak xam-xam bi. Li jëmoon ci wàllu tarbiya nag, sëriñ bi moom mu nekkal ca boppam ci diggante boobu yi. Sëñ Mbàkke Buso wax na ne fii ci Touba jumaa ji nekk, biñ fiy nekk ak sëñ Touba, lenn rek la warlu woon ak ñoom. Bis bu ne ku ne di nga am benn ngëp ci dugub ak kubéeru satala nga naan ko ba subaati. Waaye daan na leen wax booba it ne leen bu lii yeggee, bu ëllëgee lépp dina leen fi fekk. Ci loolu la ñu jaar nag ba defar seen tarbiya. Bëgguñu woon lu dul sëriñ bi, bëgguñu woon lu dul taxawaay boobu. Ci diggante boobu ci la nag sëriñ bi daal di tàmbali liggéey bi ko yonent bi jox nag, mu nekk ci liggéey bi. Daara yooyu mu defoon it, ca la tàmbali moom sëriñ bi xam-xam yi nga xam ne way na ko jox leen ko. Ñoom ci lañ daan jàngale lu mel ni Tasawudu Sixaar, Tasawudu Soxbaan, Muwaahibul Xuddus ak yeneen i téere yi nga xam ne yëpp jëm na ci tasawuf, Maxaalikul Niiraan bi, Mu Laniru Sudóor, Munawiru Sudóor, Masaalikul Jinaan. Téere yooyu yëpp ci diir boobu nag ci la nekk ñu koy jàngale fii ci Touba. Daan def nag itteem yëpp, ndax bu ñuy wax sax jeunesse ak Serigne Touba, Serigne Touba ak ndaw ñi ñoo ànd.
Ndax koo xam ne ci sa 20 at, 20 at ak nangam, fekk na looy def, looy kii rek, yaag ndaw ñee koy ànd, yaag jeunesse bee koy ànd. Ndax moom booba sañu ne ca la bokk, waaye xam ngeen ne 21 ans ba 24 ans booba fekk na ne ñii muy àndal tey, booba mook ñoom ñoo bokkoon nekk ci daara ji. Te li ëpp ci téere yi ñu daan jàng ci daara ji, moom moo ko daan taalif ci loxoom, di ko joxaat ñu koy jàngale ci biir daara ji. Ba bàyyam sax jot na jàngale téere yu mu taalif, ndax am na ay xeetu xam-xam yu ñu bëggoon te téere yi amu fi. Sëriñ bi dafa jël téere yooyu la mu mokkal ko. Bi mu ko mokkalee ba pare, da koo jël bindu ko nag, def ko ay way ngir mu gën a yomb nit ñi di ko mokkal, di ko tari. Ca la daal di tàmbali nag di wax ndaw ñi it: yaa ayyuhal subyaanu in taftamu ajal faqdimu taalumu ala alxamalin. Di woo ndaw ñi nag ne leen bu fekkee ne da ngeen a bañ gàcc ak àdduna, da ngeen koo bañ, mu ne na ngeen jiital xam-xam. Waaye xam-xam na jiitu di ko jëfe. Ci la daal di tàmbali nag def li ñu tuddee ay principe yoo xam ne mooy al mabadi, yoo xam ne ci la taxaw nag ci yoon wi. Yooye nag mu fondement woon ko ci xam-xam ak jaamu Yàlla ak nangoo jëf ak xitma ak jaayante ak i teggin. Ci yii la taal di jël nag fondement ko, teg ko ci yoonu murit. Muy yoonu murit nag mu war a dox ci principe yi. Mu daan faral di toog di wax ak mbooloo, di wax ne leen xam-xam day moo gën sax jëfe, moo gën jëf. Xam-xam dafa gën jëf. Ah, gaa yi daw xënt woo xam-xam ba noppi, ba ñu amee xam-xam ba pare, mu ni leen xam-xam day meññatam moom njariñ la, mooy nga jëfe ko nag. Kon léegi li ñu fexe na ba ñu xam, mu fexe ñu appliqué. Waaw, loolu mu nekkoon nag ci diir bii yëpp. Ci lii nag ci la sëriñ bi daal di nag nekk nag ci lim ci nekk. Loolu nag moo indi sax sancam yu bari yi. Kon da ngay gis ne xam-xam ni mu ko teelee itteel ak wuy juróom yeeg yu baree bari yoo xam ne jaar na ca. Mu doog a seet nag saa su ne ittey Sëñ Tuubaa moom mësta weesu rek nu muy defaree doomu aadama rek, moo mës a doon saa su ne yitteem. Foo ko fekk rek moo doonoon yitte ji nga xam ne moom la yittewoo ci doomu aadama yi, defar gi nit ñi. Ci la sanc Daaru Salaam. Mu demaat ba yàgg nag, raj-raj loo ba mbooloo yeeg jaxasoo yi tàmbali, ndax dem na sax ba Daaru Salaam mu defoon fi célibataire yi dëkk ak ñi nga xam ne dañoo yor ay kër, yori soxna, fi ñu dëkk, mu leen di tàqale ngir bëgguñu ñu bokk ay jataay te bëgguñu loolu. Mu tàq ñii dëkke fii, ñii dëkke fële. Muy dem ba yàgg nag, la ko gën a boy ba gën koo doy, mu bawoo fa nag doog a dikk Tuubaa gi, sanc si fi, wàcc Daaru Salaam, wàcc kook Seex Anta ak 99 personnes yooyu mu àndaloon foofu. Keroog ba mu fay jógee di dugg ci dëkk bi, juróom benn nit la àndal. Ba mu ñëwee nag daal di sanc dëkk bi, da ko sancee ay daara, ay daara tarbiya, daal di dëkk fii ci jumaa ji nag. Tey foofu la daal di ñëw nag sanc Touba. La mu njëkk a wax nag ci Touba gi, dafa wax ne: lam yaskunul mudawwinu fil maskani zalika ila ibadillahi taala. Man day sanc naa dëkk bii di Touba, waaye na ngeen xam ne dara taxul ma sanc ko lu dul jaamu Yàlla ak dundal sunnas yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne loola rek mooy tax moo waral sanc bii. Mu doog a tàmbali nag di sant boroomam bi nga xamee ne bi mu ñëwee ci dëkk bii mu sanc si ca Matlabul Fawzayni: alhamdulillahi ala alkarim zilmen nan ala istihaari bil furudi wal sunnan. Di sant sunu borom mii nga xam ne de Yàlla mii ko may mu dëkk ci Touba gii, ñëw sanc fi, mën fee dëkk nag, man fee nekk ci dëkk bii di fi doxal nag ay yitteem. Sakkartuhu li annahu xat saqaani li wattani nafa bihi laxaqaani wa haadi li ilayhi bi taali min baxdi ma haza bi taxali. Mu ne sunu borom mi ko defal ci diggante li ñu tuddee taali ak taxli, muy ñaari baat yooyu da koy indi lu bari, muy taxlil ak taxaliya, mooy summiku lépp lu dul Yàlla ak ngërëmam, waaye fexe ba ràngoo lépp lu Yàlla gërëm, mooy ñaar yooyu mu nekk ci taxlil boobu. Loolu nag la daal di nekkee dëkk bii ba àgg ci ñaan gi mu ñaanoon ci Tuubaa gi: wa kasiran xayratil hazal baladi wa risquhu wa takfi ani nakadi. Tuubaa, Sëñ Tuubaa da ko daaw ko utiliser dëkk kese wala kër kese, waaye da ngay gis fii day wax ni wax kasiran hazal baladi, dëkk bii Touba la tuddee am réew. Muy lii Sëñ Muntaxa di wax ne Touba dafay laaj état yi boppam. Waaw, moom foofu du tudd dëkk bi, defatu ko sax manzil wala maskin wala daara. Léegi li mu koy tuddee état la koy def rek, bu réew balat da ko def wala watan.
Moom lay tuddee dëkk bii. Nga xam ne mu ngi ñaan suñu Boroom Yàlla def ci dëkk bii, def ci ay xéewal yuy sottiku, def ci wërsëg wuy sottiku, te suñu Boroom musal waa dëkk bi ak dëkk bi ci nag ay nëx-nëx ak i lënt-lënt ak i jafe-jafe. Ca la daal di tàmbali nag ci Tuubaa gii nag, daal di summiku lépp. Tuubaa gii, xaal bi ko dal ci Seydina Muhammad ba nga xam ne amatul jàmm suba, amatul ngoon, ci nag fas yéene léegi bëgg gi mu bëggoon Seydina Muhammad, léegi bëgg gi kese doyatu ko, mooy léegi mu koy liggéeyal nag. Ci la wax ne: ubayyi'ul yawma rasulul Mustafa bi xidmati wa asalullahi. Daat ne jaayante na ak Seydina Muhammad tey jii ci bis bii, ci fas yéene nag di ko liggéeyal liggéey bu mat sëkk. Te liggéey boobu yi nag da sunu Borom mat dimbali ko nag ba mu jaayante boobu mu matal kóllëre ga. Ca la daal di tàmbali nag di def way yi. Léegi jóge na ci téere ya nga xam ne moom la daan bind ci sharia. Li ko jiitu woon booba nga gis ne ab jàngale téere yi mu wax léegi, Tusuudu Saa, Tusuudu Soobaan, Masalikul Jinaan, Maxaalikul Niraan, téere yooyu yëpp, Munaawiru Sudóor, Mulayil Sudóor, Muwaahibul Xuddoos, téere yooyu yëpp ak téere yi nga xam ne mu mel ni Muwaahibu Rahman, dajale fa ñaan yu baax yeeg yu baax yi borom jamono yi yëpp, nga xam ne moom lim ne day yeesal. Bi mu ñëwee léegi téere yooyu fi jaaroon yëpp, jël na la ca am njariñ ak la mat a yeesal, jël la nga ca wàcc fële. Wàcc ga nag sikkalu ko, waaye dañoo tànnal li am njariñ ci ñun la ñu tànnal. Waaw, moo tax may wax ne bu ma jooxoon ci réew mi rek, man kooku bu ma ñëwee damay mën a doyub sëriñ. Waaw, ndax bëgg naa lislaam, bëgg yonent bi, te it li ma ca jëme te yonent bi bañ ko laajee ne ko lislaam bu ëllëgee ana nu nuy def, mu ne da ngeen di seet na ma daan def rek ngeen koy defee. Sëñ bi nag bi mu ñëwee dajale lépp, seet na li yonent bi daan def ak li ci am njariñ, mu tànnal ñu ko, li ci des mu wàcc fële. Li mu fi wàcc yëpp boo ko toppatoo ba seet ko, moo indi werante wi. Waaw, li mu fi wàcc yëpp moo indi coow lu bari li. Ci diggante boobu nag ci la daal di tàmbali nag léegi di def nag ay way yoo xam ne da koy jagleel Seydina Muhammad. Ci la tàmbali way Saadatul Murid bi, muy raaya bi, ci la way Xattaaba, Miimiya, Jaalibatul Mazaaya, Xoqal Buxaaw, téere yooyu yëpp mi ngi ko waye fii jumaa ji nekk nag. Fii fi la ko waye, ci jamono bii la way loolu. Nga xam ne damay faral di wax ne ba tey jii téere yooyu, ndax bu ñuy wax ne lam way ci géej gi dafa ëpp doole, taxul ne yooya nga bàyyi ko, taxul ne loolu lii, waaye pay gi lay wax, yool bi. Ndax géej gi moom ba mu fa demee ab liggéey la fa doon def. Ndax am na bis ma leen koy wax ne ñiy def basket dafa am fu ñuy toll, bu nu sànnee bal bi day def ñetti bal, am foo xam ne benn lay def. Lim liggéey ci géej gi yëpp par sept bal lay doon. Yool booba la. Waaw, noonu la mel nag. Lam way Ceen Jolof, lam way Gànnaar, lam way Njaareem, yooye nag doog a dikk. Lim yooyu yëpp doog a dikk, waaye yooyu yëpp nag yool yi lay wax. Waaye téere yi ba tey jii, man téere bu mel ni Miimiya bi, Xattaabi bi, su dee luy dundal sama xol ci mbindam ci yonent bi, dafa ëppee doole. Ndax foofa wax na fa wax yu doy kii man. Ci diggante boobu nag ci la daal di tàmbali nag mbirum géej gi nag, yonent bi tàmbali nag feeñu ko ko nag, wan ko. Ndax fii ci Touba nag fi la jaayante boobu tàmbali wuti Mbàkke Baari, ci la ko yonent bi feeñ nag. Sëñ bi xam ne léegi liggéey bi ko doon xaar nag léegi summiku na nag mbirum daara ak sëriñu daara ak jàngale moomu nag, fas yéene léegi nag jëm ci jihaat joo xam ne nag léegi jihaat jooju nag mooy defar sunu mbir tey ak ëllëg. Mooy léegi nag fexe ba doomu aadama war a dem sawara noo koy texelee, fexe ba doomu aadama sunu Borom bind ko ci texe, géttub texe di ba nga yeewi géttam foofu dugal ko ci géttub àjjana ba. Yitte jooju nag moo daal di tàmbali nag, loolu nag nekk yitteem. Fas yéene nag ahlul badar mii bi ko sëñ bi fee, yonent bi feeñoo fii ci Daaru Xuddoos gi ca jàkka jooji, mu gis leen nag ak nañu mel ak seen xar kanam yu rafet ya. Sëñ bi nag daal di tàmbali nag itteem yépp nag nekk ci fas yéene ànd ak moom nii waa Badar ñi àndee. Loola da ngeen dégg ci gannaaw léeg-léeg kàddu yu ma ci doon wax. Loolu yi nag ca la sëñ bi nag daal di tàmbali nag ñii nga xam ne formé woon leen nag léegi mu tàmbali nag samp leen. Ci la jël nag sëñ Mbàkke Buso ak sëriñ Daam boole leen ci Daaru Xalimul Xabiir. Daaru Xalimul Xabiir mooy dëkk ba, mooy tur wi. Ci la ko sëñ bi toogloo nag, woo sëñ Daam mu ñëw, woo sëñ Mbàkke Buso, jëlee ko Gédé gi indiwaat ko foofu, moom it mu ñëw toog foofu, kii di jàngale alxuraan ji, kii yoraat daaree xam-xam ji, ñu daree ko noonee. Mu jël maam Thierno Ibra Faty mi nga xam ne it xam-xam boo xam ne newoon na ci moom te sëriñ bee ko jàngal, ndax Thierno sëriñ bi Da ko jàngal sol ko, ndax bi ko sëriñ bi di jàngal, sëñ bi da ko daan jàngal téere yi, muxaddima yi, muxaddima yi téere yi rek du sori, mooy li ngeen tuddee préfacé ci ab téere, ci livre. Moom lay jàngal Cerno, defal ko préfacé bi tey, muxaddima bi. Bu defee loolu, bu paree daal di yëkkati téere bi ne ko Cerno, mu ne ko waaw, mu ne ko am mbokkam dimbalee mbokkam, bu subaa Cerno tari téere bi, ne ko mbokk dimbalee mbokkam, bu Cerno xëyee mokkal boobu téere boobu dugg. Noonu moom la, noonu la Serigne Touba, nga xam ne Serigne Touba kon li newoon ci moom leneen la. Waaye waaw, bu ko murit bi wax nag ñu ne day daanu, dafa xaalu, dafa nàngam, mooy yenn réaction yi nit ñi di loolu. Waaye lii moom muy lu wér péng yoonu murit, li ko fondement ci xam-xam boo xam ne amul fenn. Ci la daal di jël nag daara yi tarbiya yi taxawal ko, jël Cheikh Ibra jëmale ko ci wàllu woowu, Serigne Mandumbe Mbàkke mu jëmale ko ca, Cheikh Ibra Sarr Njaañ jëm ca, sëñ Issa Jenn jëm ca, ñoom ñooñi ñëpp fekk na ñoom ñooñi nag diggante ku mel ni Cheikh Issa, laataa sëñ bee dem géej, sëñ bi seexal na ko, wàcce ko ba mu tàmbali di sañ ci dëkk sax moom di defar aw doomu aadama. Nga xam ne kon sëriñ bi moom lim ne géej gi moom dara yóbbuwu ko fa lu dul liggéeyal sunu borom ak yonent bi, liggéey bi mu doon liggéeyal yonent bi. Waaye laata muy dem géej rek fekk na mu man ci nit lu baree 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 bare. Ñoom ñooñi nag la tàmbali ci jamono boobu nag nekk ci ñoom ci defar boobu ñoom ñu nekk ca. Ba bi nga xamee ne ñëw nañu ci atum jëy sa sëñ bi nag, nga xam ne tubaab yi nag léegi seen benn yitte rek la ñu am, mooy léegi jël sëriñ bi ci boppam, fas yéene nag tas daara ji. Waaw, tas daara yi sëriñ bi fii ci Touba. Génne nañ fi sëriñ bi, génne bu metti, muy li may wax ci suba, ndax jamono boobu lay bind naan yaa jumlatan xat salla soo min dalali man lam yakun wala du aw waalidu ahrajtumuni bi nii naati. Yooyee foofee la ko doon wax. Waaw, foofee la ko doon wax boobu. Waaw, génne gi ñu ko génnee ci boobu jamono, ci génne gu metti, fas yéene tàqali kooku njabootam, tàqali kooku lépp, tuumaal ko, bëgg koo toroxali ngir bëgg koo rey. Ci jamono boobu yi nag moom la Serigne Moussa Ka di wax naan boobee nag ci la taalub Serigne bi daal di fay fi Touba ak Mbàkke, mu ne tey ca tey tayee ko wuuteeg booba. Ca jamono yi nag lañ daal di tàmbali nag mbirum géej gi daal di taxaw. Fekk na booba magam it mu ngi toogee sëñ Mor Jaara, booba mu ngi toogee fii ci Mbàkke Bawal, sëñ bi toog faak moom ab diir. Maam Thierno it jamono boobu fekk na fee ca Mbàkke Kajoor moo fa toogee, yore woon booba liggéey baak njàng ma ca boobu jamono nag. Sëñ Ndaam nag ci bii jamono nag moom bi muy ñëw di sanc fii, moom léegi moom laay wax ne boobu dëkk bi mi ngi tudd Daaru Xalimul Xabiir. Waaye li indi turu Ndaam bi, bi ko sëñ bi wooyu mu ñëw ne ko Abdourahman, damaa bëgg nga féete si fii ngir yor léegi daaray ji nga xam ne mooy daaray alxuraan ji, nga féete si fii. Sëñ Ndaam ne ko loola foo ma jëmee Mbàkke ma jëm fa, loo ma sant, waaye nag am naa lu may ñaan. Mu ne ko looy ñaan? Mu ne ko askan wi ma bokk duñ fanaan ci dëkk te tuddul Ndaam, te dëkk bi fekk naa mu am tur. Sëñ bi ne ko may naa la ko. Moo indi tur, ñaari tur yooyu mu am fa, Daarul Xalimul Xabiir ak Ndaam. Moom loolu indi turu Ndaam yi, mu sanc foofu, loolu dëkk ba daal di tudd Ndaam, mu toog foofu ngir yor loolu. Boobu yi nag sëñ bi di dem it, ci la sëñ bi nag xam ngeen ko, muy moom ni mu gisantee ak jaayante bi yépp, daal di fas yéene nag jublu liggéeyu géej gi nag mu taxaw. Wax na ne diir boobu yépp lépp lu dul alxuraan du yonent bi, nee na àndut ak loolu yi. Damay dégg nag ñaare réew mi loo wax ñu ne alxuraan ak sunna, alxuraan ak sunna, bari na ay ngir yu bari, ay yoon yu bari, loo wax rek loolu la. Waaye da ngay gis ne Sëriñ Tuubaa moom mbiram yëpp alxuraan la, sunna. Sunna mooy xaddis, alxuraan mooy wax yàlla, kon muy farata ak li yonent bi daan jëfandiku. Sëriñ Tuubaa musta tàqalikook loolu. Looloo indi ba mu nekkee ci géej gi rek jëm ca it, la mu wax ne moo koy mooy gungeem, mooy rafiixi kitaabullahi wal mustafa al nabi wasxaabuhu fil bahri. Nee na ñoom ñoo ñii, ñoom ñoo koy gunge bi li ngeen di wax jusqu'au bout. Waaw, mooy xëy na uduur. Waaw, ba jusqu'au bout ñoo koy gunge. Foofu nag sëñ bi wax na ne àndandoom weesul mu ne téere bi yàlla bii wal Mustafa. Mustafa jim lim ci jublu mooy sunna si yonent bi. Waaw, nee na diggante boobu loolu rek la ànd, daal di sóobu nag ci géej gi, sóobu goo xam ne nekk ca nag ba li muy wax ne Li rabbil xafuur xat mahal anni zanba wa anni xafaan iblisa fil bahri ma yomba wali jaada bil qur'ani wa sunnati allati takfu wal ida wa arini. Nee na diggante bii nga xam ne nag nekk na ca, mooy li may wax léegi ne Qur'an ak sunna ji coow li bari, foo dem ci mbindum Serigne Touba fekk ko fa. Kon ñiy woote leneen wala di gëstu leneen, xam nga nit bala nga koy sax mbiram di ci déggi-déggi da nga koy gëstu. Yow yaa ngi wax lii te yow lii ngay wax nii di ko wax ab sénégalais, sa maam la Serigne Touba nekk ci réew mi, am sunna ju leer naññi jëlee ko ci yonent bi, alxuraan di jëfandikoo. Yow doo gëstu kooku ba pare nga bëgg fee nekk fi naan imaam nangam ak imaam léeg, yow imaam xalwatoog imaam lu ne. Waaw, ah le sëy lii nag nga xam ne sunu borom sëriñ bi wax na ne li rabbil xafuur xat maani zanba, mi ngi sant sunu borom mi nga xam ne moom mooy ki ko tàqaleeg lépp loo xam ne bàkkaar la. Nee na mu ngi sant sunu borom moomu. Nee na mi ngi sant nag Yàlla mi nga xam ne sunu borom moomu walil jaada bil qur'ani wa sunnati lati, kooku mi nga xam ne moo ko may yëkkati indil ko, moo ko indil, wammatal ko, indil ko alquran ji ak sunna su tedd sii di sunna Seydina Muhammad. Nee na nag daal di wëlbatiku nag fegal ko iblis ak i pexi iblis ak ay noonam. Loolu mi ngi koy wax bi mu nekkee nag daal di tàmbali ci mbirum géej gi. Ci loolee nag ci la sëriñ bi nag daal di tàmbali nag way yi mu way, nekk ci li mu nekk, jaayante fa ak sunu borom nag. Yàlla defal ko loo xam ne mësee su koo defal kenn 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 ci borom jamono yi, ci xeeti xam-xam yi, ci xeeti leer yi, ci xeeti secret yi. Sunu borom jox ko ay secret yoo xam ne mësee su koo jox kenn ci diiru li mu nekk ci géej gi. Loolu musta am. Sunu borom it wammatal ko nag secret yi ñu nëbboon yépp, su ñu uñul ko foofu. Najjaytu rabbi siina wa aadi li xayril funuun wa sanni ni xaanil aniin. Nee na foofu secret yi ñu nëbboon yépp fa lañ ko murilee, fa lañ ko womatee xam-xam yi am solo ak yi am njariñ. Foofee lañ jël yooyu yépp nag jox ko ko. Loolu nag war a nekk nag njariñal jaami Yàlla yi. Wali jaadibaati saqami. Loolu yi nag kon ñi nga xam ne dañuy gëstu wala ñuy wax xam-xam wala ñuy wax nangam, dama foog ne daal ne bala nu doon def leen dañuy gëstu Sëñ Tuubaa. Sëñ bi nag nee na diggante boobu ci géej gi jëlee na fa xeeti xam-xam yoo xam ne du dagan mu koy wax, du dagan mu koy bind, wala lam ca jotoon a bind mooy la ma leen wax ci bëccëg, bokk na ca yamu jël suul leen, yenn yi mu jël ko diigal ko ci géej gi, ndax ay secret yu doy ki maan yoo xam ne ci la nekkoon. Ci diir boobu yépp nag ci la tubaab yi nag nekk nag ñoom ci yeneen i jafe-jafe nag, ndax léegi nag ñoom sëriñ bi yóbbu nañ ko ci géej gi, ndax géej gi taxuma jóg sax, waaye foofee ba mu ca nekkee ak la ca am lépp ca la ñu nekkaat nag ci pexe ba gàdduwaat ko ñoom ñi ko yóbbu woon. Ndax la indi ñibbisi gi sax ak yooyu dinaa ci ñëw ci yeneen i waxtaan, ndax wax yi bëri na te am ay wuute, waaye ya am ba tax tubaab yi ko yóbbu woon amaat itte ju toll ni dellu siwaat ko ci réew mi, ñëpp mu ngoog débarrassé wu ci. Ba ñu defee loolu nag, ñu toogaat ab diir bu gàtt rek, ci la ñu daal di tàmbali nag jëlaat sëriñ bi nag yóbbu gànnaar. Bi mu defee gànnaar ab diir 4 at yu mu nekk foofu gànnaar nag, mujj gi nag nekk Carrefour la xaw ma sele bi yoon ci àddina sépp ñu ñëw fa nag, ndax foofee fa la ko suñu borom nag jëlee nootal ko naar yaak seeni xam-xam ak seeni yëpp, Yàlla walal ko foofu ay noonam. Murid yi nag di bawoo fu ne di ko fekki foofa. Tubaab yi gis ne loolu mënatuñ ko supporter, ca lañ daal di fabaatee sëriñ bi foofa ñoom, ne léegi dañ koy jël nag seetaat léegi beneen barab buñ koy yóbbu. Ca lañ koy indee nag ca yéen Jolof. Fekk na sori na, metti na, am na yoo am ndox amu fa, dem fa yombul. Te it mi ngi woon ci cercle bu Louga bi, ndax commandant Leclerc boobu nekkoon fii ci kii bi noonu ci cercle bi foofu ci Louga booba moom moo koy amee, ndax diggante Louga la ak Jolof foofu la dugg, foofu la Ceyeen dugg. Ci diir boobu nag la ñu tàmbali nag ñoom tubaab bi nag nekk ci jafe-jafe yooyu nag, gis daal ni nit ñi tamit ku jug rek ne Ceyeen, te Ceyeen diggante la bu nëbbatu woon bu kenn mënta dem, waaye nit ñi nag murid yi di laxas di fa dem, di laxas di fa dem. Am na maami ñii ñu baax ñii ñu may dégg, moom dafa saxoo woon daan dem foofu ba mujj gi sëñ bi da koo defooloon Li ñuy wax ak tayu, maanaam bu laqati ko sàkket yi rek day àgg. Ba mujj gi sëriñ bi daan wax ne li yu bari yuñ koy yónni, yu bari yuy ñëw foofu di jóge ci këram, waxoon maam Thierno ne ko dee ko jox diw, ndax mooy ki ci gën a gaaw. Bu masaa làqati, bu làqarti ko ci kër gi rek day yegg, bu wane ginnaaw rek yegg na fa mu jëm. Ci diggante boobu nag ci la nag tubaab yi nag daal di nekkaat nag ci ittee ne dañ koy indi njaareem, ne léegi daal ginnaaw fee ñu ko yóbbu ci yéen gële, xëy na lu ko mën a téye lu bari dafa kiiwul. Ba sëñ bi déggee njaareem rek la sëñ bi tàmbali nag di muuñ moom di bég. Moo tax mu daan wax ne bu tubaab yi xamoon lii nekk ci sama demuk njaareem duñ ko sax xalaat, ndax booba fekk na njaareem moom mooy war a doon fi nga xam ne tubaab yi mooy doon seenu dee, moom fa lay dekkee. Te njaareem it fa la suñu borom war a naatalee mbiram. Te tubaab yi it li ñu duggee woon ci réew mi, doole jiñ fi am di def ay colon, fii la ñuy daanoo nag ci njaareem gii. Moo tax léeg-léeg ñu ne Serigne Touba moo fi jëlee tubaab yi, moo fi jëlee lii, nga dégg ñoo xam ne wax ca leneen wala ñu gisee ca neneen, waaye Serigne bi moom kenn moo xeex lii, moo def lii. Loolu nag daf ne woon tubaab yi sax dem gi njaareem mooy doon seenug dee. Fal sayrul mawtu ala man nazu, nee na mooy doon seenug dee. Waaw, mooy doon seenug dee. Moom nag nee na mooy doon foofu moom ak desam akuk dekkeem ak i teraangam. Waaw, njaareem gi moom mooy des loolu. Loola nag li cay firnde mooy njaareem nga mooy nga mën caa takk ne lim ne njaareem gi mooy sama teraanga, mooy doon sama dekk. Bisub tey jii fa la ko jotee ndigal li, fa la ko njëkk a màggale. Kon liberté ba fa la tàmbali. Mooy li ma leen wax ne moom bi mu ñëwee ci jamono dafa ñëw ngir liberté yi jaam ñi, liberté yi murid yi. Moom loolee moo ko taxoon dëkk. Ñi nga xam ne nag mooy philosophe yi daan bind naan l'opium xawma lan du peuple, ñooñu noonu, ñooñu daan bind yooyu. Sëriñ bi ci boppam nag moom li may faral di wax ne moom ci la dikk nag nekk ne religion daal ndekete moom mooy liberté peuple. Waaw, ñee nag dañ doon wax lële, waaye sëriñ bi moom ci diir bi nag ci la nekk nag njaareem nag. Ah, ba mu fa nekkee nag yëf yi nag daal di tàmbali nag. Addina bi jamono ji fu ne waaye jóge fa, nit ñi ñëw, nit ñu baax ñi, ñi ko bëgg a siyaare si, ñi bëgg a ñëw sàkku si ci moom xéewal, ñi nga xam ne ngërëmal Yàlla la ñuy wut ci moom, ñenn ñi barkeelu ci jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba ji rek tax leen a bëgg dikk njaarim. Bu ñu ca yëggul sax nañ seen jëmm ji ne kii sëñ Touba. Loolu nag Afrique bi desul fenn, fii ba Niger gi fu ne lañ doon jóge di ñëw di ko fi fekk si. Mali fenn toogul, ba Mauritanie tooguñu, ba Makkatal Mukarram, ndax booba waa Makka ci la ñu ñëw ci njiital Cheikh Mohammed al Kurdi yi moomu wahabi yi tey. Booba Madina moo amoon ay jafe-jafe, wax naa ko fii ba indi woon fi xaside yu taaru yooyu mu leen bindaloon, man sakk fi kaw ni am na Abdullahi boobu mu bindoon ak ilal nabi rasuli jaadana bil uda boobu nga xam ne moom la leen defaloon xaside yu tedd yooyu, joxoon leen ko mu jëm ci Seydina Mohamed ci ay ziyaara ak ay addiya ak dimbali leen nag ci wërsëg, wërsëg li jóge fii delluwaat foofee. Diggante boobu nag moom ci la nekk nag, dañul benn yoon nag boroom xam-xam yi daal di tàmbali nag fu ne waay jóge fa nag ak say bind ak say seede, ku ne di wax, ku ne di wax ci Sëñ Tuubaa ak dundam gu am njariñ gi ak teraanga ji tedd. Xanaa kay buñ demee ba Makka ak Madina, ñii di coow tey di wax, ñooñaa njëkk a bindaat ci Sëñ Tuubaa sax di wax. Waaye ñu dem ba ñi ko daan jàngal sax nag mujj nañ di wax ne kii daal mooy li kii mooy kii gën. Maam Xaadima Jaxate Kale mii nga xam ne moom mi nga xam ne daan na ànd ak sëñ Mor Anta Sali di bokk di atte, am na di yoroon na sëriñ bi ci njàng, moom dem na ba ni wax ne mi nii Ahmadou Bamba taariku naasi xayri ilahi famsuk sayidal naasi. Nee na Cheikh Ahmadou Bamba mii daal mooy ki nga xam ne moo bàyyeeg nit ñi li ci seeni loxo, li ci seeni loxo la bàyyeeg ñoom. Nee na ba mujj di sangub nit ñi, waaye nag nee na li ci Yàlla moom li ñëpp xëntewoo, nee na bàyyiwu ko kenn, li ci Yàlla mi ngi ci loxol Serigne Touba. Ah, ñii di wax tey fii, kan moo fi yor doole Seex na Seex Saad bu Abi? Seex na Seex Saad bu Abi, ñii di coow fii ci jamono tey, ku ne di wax Seex Saad bu Abi, moom ma ngay wax naan badrul munir aaba fil arabi suma laaxal xarba samsan refxatan wantisaara. Nee na Serigne Touba mii daal mooy ki nga xam ne bi muy dem ci géej gi, nee na booba biddiw la woon bu daan feeñ ci asamaan daal. Man sax du ab bi guddi guddi mu koy gis, waaye bi mu ñibbisee daal nee na mënatuñu xippi xool Ndax léegi jant la boo xam ne rayon yi fu ne lay tas, ndax leer yi mu indaale ak xéewal yi mu indaale. Waaw, kon mënati ngaa gis koo xam ne wàlli yu la, xutbu la, ba toll ni sax Seex na Seex Saad Ba bi mu dem ba yàgg daal naan ayaa hajaban baabal matabi mafatixu lil kullil muridi raama minhu jawara. Mu ne man daal maa ngi yéemu ci ñii dëkk ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Xadim, man daal yéemu naa ci ñii, ndax Serigne Touba ubbi na bunti tuub yëpp ba ku ko jege ñu jéggal la, moo ubbi bunti njéggali Yàlla yi. Waaw, kooku nag nga nag ku toll noonee, ah, ñuy dem ba ca Liban, kilifa gu mag gu ñu doon wax Seexu Lubnaan, nekkoon Beyrouth, moom gisul Serigne Touba nii ci bët, waaye leerug Serigne bi moo ko daan feeñu guddi gu nekk, di ko feeñu fa mu nekk, ba moom jóge na fi sax dem fi Màkkatal Mukarram di fa dabu ji sëriñ bi, ndax leerug sëriñ bi la fa doon, la doon teeñeer yi booba la fa moo koy feeñu. Dem na fi sax ba Côte d'Ivoire gi, ndax turu Bamba wu muy dégg, te Bamba Côte d'Ivoire am nañu ay dëkk yu ko tudd dëkk, am ay nit ñu koy sant, mu dem foofu ngir bànga bi di gëstu ci Serigne Touba. Muy wax ni inni mir atat fatihul muxtaari min al modari fatihul xaadimul muxtaari al mahbun. Nee na képp koo xam ne daal yonent Yàlla Muhammad raw na la, ngay xoole ba Serigne Touba raw la, nee na yow perte nga, nee na perte na. Waaw, kon nag ñiy talaf talafi ci naar yeeg naar sàngam nee naag nangam nangam ak léeg lële, sëriñ bi lu wér a wér nekkoon ci moom, lu wér a wér, nitu Yàlla yey wax, boroom xam-xam yey wax. Ah, fii ci Sénégal defe naa ne ginnaaw yoonu murit bu jàllee, mel na ni tarixa tijaan lu ci am doole la, waaye mel na ni tarixa tijaan it mag ñëpp baax nañu, yor nañ salaatul fatiha, waaye xam-xam moom maam Alaaji Malik newoon na ci moom, ba daaraam dafa formé ay boroomi xam-xam. Yàlla def ni it réew mi ku wesaare woon am njàng la, ndax nit ñi mu formé moom la daan jël di leen tasaat ci réew mi. Serigne Touba it di li ko taxoon jug moom muy defar nit ñi, moom it bu defaree nit ñi ba sës la ci sa borom, mu jëlaat ñooñu sànni leen, ba ñooñee jël nit ñi, ñooña di toog ci xar-xar di wax loo xam ne kenn mënu koo dégg. Waaw, moom nag maam Alaaji Malick dafa xëy suba jël leetaram bind jox doomam, def ay addiyam, addiye sëriñ la jumu boole yëpp jox ko sëriñ bi, ay mbalaana ma nga ca, ay jumtuwaay yi sëriñ a nga ca, ay jàllaabe ma nga ca, lépp ma nga ca. Mu wax ne hadiyatu mujibuha ajlaabu mahabbatun ya ayyuhal wabaabu addama rabbuna al habla al wisala wa kayfa shar allazi aada al wasala. Waaw, moo tax ma ne way dafa am solo. Li ñuy wax way fii, lii ñuy wax lépp fi mu ne ay way la yoo xam ne alim yee ko defoon ci Serigne Touba. Maam Alaaji Malik mu ne sama addiye jii daal li ko waral yow Seexul Xaddim, mu ne addiye ji mooy jëmbat cofeel sama diggante ak yow, yow mi nga xam ne yow Xaadimu Rasuul yaay soppeeb ñëpp nag, yow ku ñëpp sopp nga. Mu ne ko maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla saxal nag cofeel gi dox sama diggante ak yow, te Yàlla na sama borom Yàlla musal ñu ayu noon ci sunuy biir, wa kafa sharruna allazi aadal wasala, Yàlla na Yàlla sama borom musal ñu ci pexey noon yeeg seeni aj. Ah, déggal nag sama sëriñ mu la mu tontu Maodo, mu ne ko jazaakumul xayrul jaza wahaabu wa fil fasal al widaada la tartaabu kayfa lal Mustafa al mujaabu imamuna al xitlal nahaabu. Waaw, kooku moom waaw, mu ne yow Alaaji Malick Si, mu ne ko waaw, Serigne Touba ne ko Yàlla na la Yàlla fay gën gi fay. Waaw, mu ne ko nag lu tax yow cofeel sax da du dox sama digganteeg yow, ndax yow mi nga xam ne yonent bii ñuy wax Moustapha moo dox sunu diggante, sunu buumu cofeel gii ñu nga xam ne moom la ñu jokkoo maag yow. Nee na ko yonent Yàlla Muhammad mii moo dox sama digganteeg yow, te moom mooma nag mooy sunu njiit, imaamuna xitlal nahaabu. Nee na ko moom bul am tiit nag ci sunu diggante, ci sunu diggante, ne ko bul ci am tiit. Gis nga diggante murit ak tijaan de dañu foog ne day mës a yàqu, waaye day gën a defaru rek. Gis nga yi passé woon ngay dégg julli yéeg yooyee, gis nga Sëñ Tuubaa ko wax, nee na ko bul ci am tiit, ndax yonent bii nga xam ne mooy sunu njiit moo fekk diggante bi, luy nëx ak lu yàq du ci dugg, te pexe noonu yi sax bul ci tiit dara. Lu tax nga koy tiit sax? Lu tax ngay tiit loolu? Moo tax loolu it fi mu ne dara la ci nit mënul, day gën a rafet, di gën a neex. Taalibe yi nag dañuy ci ay seere, ku mel ni Cheikh Ibrahima Diop Masxar yu li mu wax Serigne Touba, ku ñuy wax sëñ Mat Diop Paxa Sultaanu xaarif la woon. Serigne Bay Jaxate arab wala fooy na ko Serigne Touba, Serigne Moussa Ka arab wolof, Serigne Mor Kayre, ñoom ñëpp ni ñu way Serigne bi, Serigne Mbacke Bousso, ñoom ñëpp ko way, Serigne Moulay Bousso, ñoom ñëpp nag ak doomi boppam yii di Serigne Modou Moussa Mbacke ak Serigne Fallou ak Serigne Abdoul Ahad. Serigne Abdoul Ahad mi way na Serigne Touba xaside yoo xam ne boo ko gisee kéemaan lay doon ci wàllu arab bu neex boo xam ne ñoom ñu def ko nag, def ko njukkal mu jëm ci sëriñ bi. Bokk na ci ñi ko way nag, benn taalibeem nag, benn jaamam nag bu ma gis nag boo xam ne ci ñi doon wax loolu moom, kooka nag maa ngay dégg nag mu naan huwa xalifatul basir waarisul hablil nasir. Kooka daal moom bañ koy laaj yàlla naan ko, ñu koy laaj naan ko waaw yow kan mooy Serigne Touba? Mu ne xanaa xamu leen ne kooku mooy xalifa bi yonent bi ci kaw suuf, xanaa xamu leen ne kooku moom mooy mbégum du yonent bi ci kaw suuf, xanaa xamu leen ne kooku mooy ndonay Seydina Muhammad ci kaw suuf, kooku mooy ki nga xam ne moom mooy leeral jamono bi ak umma bi yépp. Ma gis taalibeem boobu nag, jaamam boobu naan ko xaddamuhu rabbul ibad ala jami al afat faaduhumul marat faaduhum. Mu ne yàlla daal mii borom jaam ñi, yàlla mi nga xam ne daal mooy borom jaam ñi, nee na moo jiital Serigne Touba ci kanam gaay yépp. Xaddamahu rabbul ibad ala jamiul afat. Waaw, kooku moom dama ragal ne xanaa bopp bi dafa këfin moom. Ma déggaat ko it mu naan sëriñ bi maqaamahu muhayyibun wa umruhu mutayibun wujuduhu munkasibun ama jamihal nasami. Mu ne daal yéen ñii naan Sëriñ Touba wàlliwi la, Sëriñ Touba xutbu la, Sëriñ Touba nangam la, mu ne ay waay tey ngeen ne tey maqaamam ump nu ku dul yàlla ak Seydina Muhammad. Waaye li ma xam daal te xam ko moom, nee na dunduk Sëriñ Touba ga moo doonoon dund gu teey gu am stable ci kaw suuf, moo nekkoon borom tab goo xam ne tabam nga da daan sotti ko foo ko fekk, daan ñeel nag mbooleem jaami yàlla ye xeet wi xéewalam yi daan leen fekk si. Ba tey it ñu koy nitaal loo sëriñ bi, ma gis ko mu naan xarafahu kullal ibaad allafahu kullal bilaad faxtaaruhu rabbul ibaad xismata kull nasami. Mu ne Sëriñ Touba daal yàlla mii nga xam ne mooy borom jaam ñi daal, yàlla ci boppam daal moo ko jël xamal ko mbooleem jaami yàlla yi. Waaye jaami yàlla yi fu waay nekk alifahu kullal bilaad, nee na réew yëpp miin nañu sëriñ bi, ndax moom moomu nee na dafa mës a am ku mu dajanteel ci ab tukki. Kooku nag ab naar la woon, ab saoudien, gis ko rek ñëw di ko laaj ne ko yow dag may nduru jullit, ndax jullit nga? Mu ne ko waaw jullit laa. Bi mu waxantee kooko ne ko fan nga dëkk? Mu ne ko Touba. Mu ne ko Touba bu Cheikh Ahmadou Bamba. Mu ne ko waaw. Mu ne waa ji yow ndax da ngaa xam Cheikh Ahmadou Bamba? Mu ne ko mooy sëriñu Sénégal bi, sëriñ boobu di taxaw ci baraag bi di sol lu weex yi. Waaw, ba tax na nag mu may wax ne ma alifahu kulul bilaat, moo tax muy wax loolu faxtaaru rabul xibaat. Waaw, borom yàlla mi borom jaam ñi daal moo jël Serigne Touba moom def ko noonu. Serigne Touba moomu nag mooy ki téye Sénégal ci wàll yëpp, te bu ko Sénégalais yi xamee muy seen njëriñ, bu ko Sénégalais yi xamul, ndax Touba mooy centre lu réglé kaayu problème mu àddina yi, fii mooy centre bi. Heure bu dëkk bi lëndëmee ñu daw dëkk fi, heure bu leneen amee ñu daw dëkk fi. Moom mooma nag moo tax mu ne bi yadihi sirul bilaat fi kahfihi nafxal xibaat sharafuhu ibaat fa kaana xawsul ummami. Nee na ci loxoom yi daal moom sëriñ bi moo yor secret bu réew mi. Wa fi kahfihi nafxul xibaat, nee na njariñal jaami yàlla yi, nee na sunu borom it moom la jël def ko ci ay tënkam. Kooku nag moom daal wax na ne nii mu gis màggal gi jotee talaf talaf yeeg fu ne waay jóge fa, te lu waay jëf ci Sëriñ Tuubaa xeeb ko, ndax joxe saw ñaq yéene waat gën a bëgg di jëfal sëriñ bi, te li nga def da nga mënaat lu ko ëpp, te fi nga ko indi saa boo ñëwee fekk sa moroom mu ko man, te boo wàññi ko ku la mën a sukkaat. Waaw, boo xefee sax yow boo jëful jëf ju appuyé wu dañ lay effacé, yow doo bindu. Moo tax daal bañ ko laajee ne ko sëriñ bi daal yow moom lu la ciy kii, mu ne barakuhu la tansirib wa busruhu la tanxarib li Cheikh Ahmad al Hadim ahni bi zakal zulabi. Mu ne barke daal boo xam ne du dagg, du dagg, barke boo xam ne tout le temps daal barke bi day sottiku rek, ak mbég moo xam ne daal saa su ne mbég mi daal mbég mu sax dàkk daal. Tey mbég mu sax moom dafa yombut, Nee na loolu daal soo ko bëggee, da koo ñoddi nag ni lii Cheikh Ahmad al Khadim. Waaw, nee na loolu daal ñeel na la Serigne Touba, nga dem ca moom. Ah nii bi zaaka zulami, nee na man koo koy sama sëriñ. Waaw, am loolu nag benn taalibe ma ko doon wax. Daal am na daal benn taalibeem daal boo xam ne moom moo doon wax loolu daal, ma gis ko muy wax loolu. Kon Serigne Touba moom day kéemaan goo xam ne, day kéemaan goo xam ne suñ boroom da koo indi ci kaw suuf, mu ñëw nekk kéemaanu àddina goo xam ne Yàlla rek la sopp ci kaw suuf, mu ñëw fi wàcc fi, ñëwee nag nekk nag kéemaanu jamono goo xam ne kéemaan la. Nga xool nag ci tënk boobu yi nga xam ne ab tënk la ci dundam, ci fi mu jaar, ndax li ñu wax yépp lu ci ne mënees na koo ubbi ba ci géej gi, ba ci fi mu jaar, waaye bari na njariñ lool ak njëlbeenam, ndax fi borom xam-xam di jaar rek, nit ku baax di fa jaar, Yàlla da ko teel a tànnal nag. Ah, loolu nag ñëwaatoon ci tënk bu gàtt rek ci réew mii ñu nekk. Man nag dama ne woon réew mi moom, man dama cee amul sax yaakaar, ba def naa ne ca jamonoy Asura ak tey bariwul sax lu ma ci wax, waaye màggal gi laay gis ne mënuma cee ñàkk bàyyi xel ci réew mi tuuti, ndax màggal gi day xéewalu réew mi, te màggal gi dafa am lu mu lëmb ci biiram, lu mu lëmb ci biir màggal gi. Màggal gi dafa am loo xam ne soo ko toppaatee ba ci biir, da nga cay fekk li ñuy wax njéggal. Waaw, da nga ciy wax njéggal, ndax borom màggal gi lii lëf yi di rëy yëpp, Alice ma ko doon solo nag, Duudu ma Mbay ak commandant nangam ak Faidherbe bu ñoom ak ñi mel ni ñoom, ñooñu ñëpp, bi mu ñëwee ba toog, bi ñuy waxee sëriñ bi, dana leen: "Man jéggal naa leen ñoom ñëpp, jéggal naa ba jéggal ñi nga xam ne sax dañ ma daan def te di ma ko nëbbu te feeñuwun ma." Mu ne ñoom ñooñu ñëpp daal, mu ne ñoom jéggal naa leen. Mu mel ne nag loola nit ñi dañ koo siiwee rek ci bi muy wax ne xafawtu anil ahdaa yi turan, dafa siiwee boobu, waaye bari na ci xaside yi fu mu ñëwee nag ñëw ca loolu. Mu mel ni màggal gi daal dafa dëppoo kaddu njéggal goo xam ne da koy am. Kon dafa mel ni réew mi fi mu toll, bu ñu seetee mbirum màggal gi, màggal gi ginnaaw boo seetee tawféex yi yépp yi am ci biir, njéggal daal da ci am solo lool. Te Serigne Touba nag njéggal loolu yi dafa doonoon message am moom ci ay mbindam yépp, ci ay waxam yépp, ñëw ci xaside yu bëree bëree bëri bëri yoo xam ne boo ko jàngatee rek njéggal da cee am solo. Mel ni nag réew mi fi ñu toll dafa am nëx-nëx, dafa nëx. Ñun ñëpp ku ne da ngay dox di dem nii, waaye ak màndu pétrole la koo xam ne fi mu ne dañ ko teg ci digg naaj wi. Mu mel ni saa su ne yow da ngay tiit rek ne waxtu wu ne lii mën naa takk, lii moom mën naa exploser, waxtu wu ne mën naa def explosion boo xam ne, ndax xol yi la, ci xol yi. Te nga gis nag ne moom mii yor màggal gi, moom dafa jéggale lépp, jéggal ay noonam, jéggale lépp. Kon tax na fi mu toll nii réew mi liñ ciy jaaxle ak liñ ciy tiit yépp mooy nañu dem nag dellu ci njàngalem sëriñ bi, dellu ci njàngalem sëriñ bi. Muy sëriñ bi moom njéggal rek saa su ne itteem la woon, jéggal ñëpp, jéggal ñëpp. Tubaab yii luñ ko defut amut, ittewoo di ko rey, di ko rey, boole kook ñoo xam ne dañ doon jëf ci kawam, di jëf. Ku dem ci Jasaawu Sàkkoor boobu gis Duudu Ma Mbay moom la mu doon def, nga dem gis Alice moom la mu doon def, nga gis sëñ bi natt ñaata yoon lañ koy natt sax, teg fital di ko natt rek, di tiire ci kawam. Yooyu yëpp nit ki di ko dund te terewul moom bi mu paree ba pare ci loolu daf ne ñoom ñooñu ñëpp jéggal naa leen. Kon lii dimbali réew mi fii ñu toll mooy jéggale. Nanu jéggale nag. Waa jéggale boobu nag moom la ñuy laaj nag ci réew mi, ndax jéggale gi kese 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 fi mu ne moo mën a indiwaat réew mi jàmm ju stable. Stabilité bi ñuy wut ci jàmm yi réew mi, njéggal gi rek. Te loolu nag mënu caa jiitu lu dul président de la république bi yor réew mi, Macky Sall, mu jéggale te Yàlla tax. Waaye waaw, moom mu jéggale te Yàlla tax. Waaye moom bu jéggalee tamit, Waaw, ñoom it ñu jéggal ko. Bu ko defee nag, njéggal googu nag bu amee ci diggante bi, ñoom ñu jéggal Macky, moom mu jéggal leen. Ndax Mandela mi kat jaaroon na ci jafe-jafe yoo xam ne ak la ko waa réewam daan def, te moom ba mu génnee ca loolu dafa jéggale. Ndax ñoom ñi bëgg a yor réew ak ki yor réew, ñoom ñëpp, ndax waroo nekk di wut loo xam ne njariñal Sénégal la, ba pare fitnay réew mi di ci nekk. Kon ñoom seen boppit njariñ na, damaa jàpp ne ñoom ñooñu ñëpp ay homme d'état lañ, opposition amul. Ndax état képp ku koy wut rek homme d'état nga, ñoom ñëpp homme d'état lañ. Kon opposition moom amu ci. Kon ñoom seen bopp noonu, ñoom ñooñu ñëpp conquête du pouvoir rek a fa nekk, muy xëccoo gi, daw wuti ko. Waaw, daw liggéey wuti ko moo fa nekk, bokk bëgg-bëgg. Te li defe naa bëgg-bëgg bi poosu kenn taxatul ci ñoom, ndax buñ gisee nag liy xew ci jamono yëpp, defe naa ne fi mu ne léegi poosu kenn taxatut. Kon nag nañu dem ci jéggale, ñu jéggale ji nag te dindi ñoom li ñuy dundee, ñu tuddee ko pensée unique, mooy kenn ku ne ci politiciens yi boppam rek, jàpp ne ay waxam a gën waxi moromam, jàpp na ne moo gën diw, kenn ku ne daal sa bopp rek ngay gis. Waaw, nañ dindi loolu, nañ dindi daal ku ci ne, tañ teg nag réew mi, nañ teg réew mi, nañ teg Sénégal, teg njariñal Sénégal yi. Waaw, bu ko defee loolee nag, buñ ko defee nag, tënku ko ñoom ci tënkin yu war mat a tënku, loolu dana dimbali réew mi, ñooñ dimbali. Ñu mu def nag saa bu ñu toll rek, bu ñu waxee ñu ne ana sëriñ si, sëriñ si dem na ci sax ba tey jii yow boo xëyoon suba ñu ne créé nga parti, ñu ne gisal sëriñ si, ñu ngay wuti parti nag, ñoom ñëpp ay politiciens nañu, ñoom ñëpp nag politique rek, nangam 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 nangam. Te bu réew mi lëndëmee ñu ne ana sëriñ si, duñ ci wax, duñ ci lële, dañ leen a ger, dañ leen a jënd. Man de li ma gis muy guddi muy bëccëg, sëriñ si noppali wuñu. Te it nag réew mi nañu xam ne liggéey bii fi sëriñ si di liggéey, liggéeyu diplomatie la. Diplomatie discrétion la. Du ñu dox guddi, di dox bëccëg, di dox li ñu dox waxtu wu ne, ñi ngi dem ak dikk, ñi ngi lijjanti li ñu lijjanti, di ko xeex xeexub suuf, di taxaw taxawaay bu am solo. Ndax barki démb ku géeg président de la République fii mu ne wax sëriñ bi, gis naa importance bi ngeen am ci réew mi. Kon tooguñu fii rek bàyyi leen ak réew mi noonu, dénkaat confiance réew mi, ndax xam ne ni ñii ñoo yor réew mi, ñii ñoo téye réew mi. Mu feddaliwaat loolu. Kon moom ay mbaggam ñaare bu diisee mu metti, bari na lu bari sax lu mu bëgg a màtt te mënu koo màtt, te kilifa diine yee tax. Kon ñi ci réseaux sociaux yi di coow guddi, di coow bëccëg, te xamuñu ci li ñuy wax dara, la ñuy wax dañuy tolloog niveau bi ñuy wax rek, nañ yem foofu. Waaye nañ xam ne discrétion du luy nekk banc public ak koñ ba di wax. Waaw, ndax mënoo dem ci président, boo ñëwee xëy suba, jataay boo toog toogee ko fa, lii la ñu wax, lii la ñu nas, lii lële. Sëriñ si ay diplomate parallèle lañu, diplomatie parallèle la ñu yor. Mauritanie gii bu tàngee ba tàng ñooy jug, sunu digg ak Gambie gii ñooy jug. Fii wax naa leen ko ci gàmmu, nee naa leen ceinture de feu moo wër Sénégal. Waaye fii bëriwaat na, ndax bëriwaat na nag fii ba ngay àgg nag Niger gële ak loolu, ñu ci bari seeni kurus ak la fii la ñuy siyaar, fii la ñu yaakaar. Ku ci ne am na koo yaakaar ci réew yi wër fii, te li nga yaakaar ngi biir Sénégal. Kon fii ñun bari na lu ñu man loo xam ne day dem sax ci yeneen réew. Diplomatie boobu nag sëriñ si di liggéey guddi, ànd ko xam-xam, xam li ñuy defit, àndut ak wax, discrétion la. Loolu ñuy liggéey duñ ci mës a def benn révélation, kenn du wax nag bañ tontu la, lu wax ñaaw ñaaw duñ tontu, ngir loolu xam nañ tolluwaay bi ñu am di ko liggéey ci réew mi te fas yéene ko liggéey. Dañuy def loola rek mu jëm ci jaami Yàlla yi. Waaye sëriñ si noppalu nu guddi, noppalu nu bëccëg. Koo ci gis lekkul ba suur, koo ci gis amul sax ci àddina jàmm ju toll ne yow mën ngaa nekk ak sa njaboot 3 fan yu tegaloo sax, ngir Yàlla ak askan wi, ngir Yàlla ak jaami Yàlla yi, teg sa bopp ci jaamu Yàlla, ci jaam ñi rek. Loolu ñoom ñu tegoo ko guddi, tegoo ko bëccëg. Kon defe naa ne ñenn ñiy wax tamit, yi ñuy wax yépp jëmee ko ci diplomatie discrétion la. Bu ñu demee nag ba bëgg a jël loola di ko tas nag, di ko saayiral, kooku jaratu ko, ndax du ñu jug di wax leen. Bu fekkee nag ne ñoom ñaare li lu bari lu ñuy faral di ko wax di ko teg sëriñ si, te sëriñ si it yor gi ñu yor réew mi di ko doxal, di ko liggéey te soxlawuñ ci, ndax kenn ci ñoom amul salaire état, kenn ci ñoom amul fonction boo xam ne sax réew mi jox na la ko. Kenn ci ñoom Ñoo xam ne ñoo ñi nga xam ne gis naa leen ñaare bu réew mi tàngee, amatul jàmm, amatul bëccëg, lu ci mag mag lu mu ci doon doon, ñee nga yor seeni kaan di woote, di yónnee, di dem ak dikk, di wax lu, di def lu. Ñoom ñooñu ñëpp gisuma ci koo xam ne daray état dugg na ci yow. Koo ci gis la mu yor yëfi boppam la, wala njaboot bu baax, taalibe boo am boo xam ne moo la yéene ne la jëlal lii nga koy doxee di ko demee jumaa jekk dikk. Amu ci ku ci yor voiture de fonction. Te ñi yor voiture de fonction yi ñoo dëkk ci saaga réew mi. Kon day laaj nag bu réew tolloo foofu, bu ko defee ñaari boor yépp, muy opposition bi, muy pouvoir bi, li ñu war a def nag mooy daje, bokk toog waxtaan, nu seet loola. Kon nag bu fekkee ne sëriñ si it seen mbir tamit ca kanam, nañ leen wutal benn conseil religieux, conseil des guides religieux, boo xam ne léegi bu boobaa danañ wax ñëpp di dégg. Nañ ko wut, nañ wut conseil boobu. Te seen biir ñoom ñooñee ñëpp nga daj tarix yëpp a ca ne, ñëpp a ca ne nag, ñoom ñëpp a ca nekk di ci góorgóorlu, di ci góorgóorlu guddeeg bëccëg, di ca sonn. Kon defe naa ne ñi ngi lijjanti sax di lijjanti ñoo xam ne defe naa Badu mi xaw ma nii toog nañ ma, fekk nañ ma Baxdaad ak guddi Birane Ngom mi mu dégg may waxanteeg sëñ Muntaxa mi, mais sëñ bi itteem boobu ba mag mu toll noonu, daanaka 100 at léegi mu àgg fa, 3 heures, 4 heures du matin di lijjanti aw nit naan nañ bàyyi njaboot gépp, muy guddi muy bëccëg. Boobu 3 heures, 4 heures du matin télé laay wax, 3 heures, 4 heures amul discrétion, ndax loolu mbir mënu jéggi la. 3 heures, 4 heures du matin mi ngi ci itte jooju. Te am na ñu bari jàpp nañ ne 21 heures, 22 heures moom fatu na. Te moom massawu nañ ko sax coono ne ko da ngaa war di noppalu, mu ne hey, waaye yéen bu ngeen fekkee Muntaxa muy nelaw loolu dana ñaaw lool. Waaw, waaw, loolu ci réew ñu nekk ci loola. Kon li ñuy lijjanti ci réew mi, Cheikh Bara sama xarit la, sama jarbaat la, sama doom la, sama bokk la. Mbiram bi mu teewee ak nëgë ni ñun ñi xam nañ naqaru xol bi ma ci amoon, ñi ko mën a xam xam nañ ko. Waaye nag yooyu yëpp tamit ñuy ñaan président de la République, réew lu mu ñaan réew mi, doomi réew mi moo ëpp doole constitution. Constitution alxuraan li muy rëy rëy, jaam bu fi nit ñaamuloon du fi wàcc, nit ñee ko tax a wàcc. Kon constitution bi nit ñi ñoo ko ëpp solo. Kon nit ñi, taalibe yi nga xam ne ak sénégalais yi nga xam ne aju nañ ci réew mi ñëpp, li ñuy ñaan mooy mu baale, mu jéggale ñi nga xam ne sax jot nañ leen yolomal te njaw desu xam win wi sax nañ ko dindi, jàmm ji nekk fi. Moom lii choix mu def ko, politique ñii politique côté bële lii seen choix ñu def ko, waaye nag lépp nekk ci yar ak teggin. Waaw, waaye nag ñaari jeeg yuy xëccoo kër ba ñu dindee fañ ne fande, ah loolu sëy bu tas nag moo ciy mujj rek, ku ne dem ñibbi nag, di xëccoo di xëccoo kër gi ba ñu diñee ko fande, loolu da ko jërut. Kon nañ seet nag ñii ñuy xëccoo ak coow lii li ko waral ak yépp, loolu ñu seet ko. Réew mi dafa metti nag, metti woo xam ne metti na lool ci dundin wi, metti na ci wërsëg wi, metti na ci am-am bi. Loo di jël mu doon jar 20, 100, la doon jar 100 ñu naan la 300, 200. Mettit woowu yi nga xam ne dafa nekk ci biir tamit, nekk ci biir réew mi, itte lañ war a def nag fi mu toll nii. Nan la ñuy def nag ba fexe ba loolu ñu saafara ko, mën a saafara jafe-jafe yooyu, mën a saafara mettit wi ci réew mi, mën a dimbali ci nit ñi ba nit ñi mën a am dund gu dal. Ndax loolu ñuy wéyee ci prix yooyu, dañ koy wéyee ci prix bi nii, waaye dafa amaat leneen lu lalu ci suuf, mooy inflation boo xam ne day yàq xaalis bi. Xaalis bi dootu am valeur. Ndax boo demee ba 200 yoo xam ne daan nga ci mën a dund ci bis, nga dem ba 200 yooyu léegi fi mu ne dogu mburu lay mën a jar sax, dootul jar léegi aw mburu. Xaalis baa ngi ñàkk valeur, xaalis baa ngi ñàkk valeur am. Valeur boobu muy ñàkk nag, loolu nag la ñi nga xam ne ñoo nekk ci boppu réew Nañu daw seet loolu. Xëy na nag réew it nag ñun ñëpp yar ak teggin la laaj, aw doxalin la laaj, waaye bu ñëwee nag ba jafe-jafe yooyu am ca nag, dafa laaj nag ñu war a daje xool ko, war a seetaat rek. Sénégal koo gis wérut te kenn mënta faju, koo gis wéroo te kenn mënta faju, yombal am paj, lu waaye mën a am am garab, fu waay dem ñu mën laa faj, te ki lay fajit def ci yërmande. Li ma fi waxoon daaw it, xale yi ngay gis léegi ñoom ñëpp ñu dugg ci wàllu paj mi, koo ci gis mu naan la tabax naa nangami kër ak er nangam ak am naa nangami oto, loo koy doyee? Loo koy doyee? Waaw, yow sa ndam, sa honneur mooy nga nekk monument boo xam ne da ngaa liggéey jëf ci sa réew. Médecin da daan dem di sauver ji, sauvetage bi ba dee ca, yor aw taggam, réewam relevé garaatam ca kaw. Loolu lañ war a xëntewoo lu dul wërsëg wi, waaye nekk ci wërsëg wi, wërsëg wi, wërsëg wi, wërsëg wi amul solo, amul solo. Li nga ciy liggéey, liggéey boobu moo ëpp solo fop. Kon yooyee nag lañ war a gën a mën a xoolaat te bàyyi réew mi, kenn ku nekk sa bopp rek. Pensée unique bi moo ëpp. Ku ne jàpp nga ne politique boo xam ne doole nga koy defee, xëtër xëtër, boole ko violence. Violence bi nag ñun ñoo ciy perte, ndax violence boo xam ne kenn ku ci ñoom ñoo ngi koy jañante, ku ci wut say garde corps, bu ëllëgee bu coow li bare ñu ne côté bee am nay nervi, te ñi ñuy rey tamit ñaare ay citoyen simple la ñu mel ni man. Kon loolu warees na ko mën a nag li ñuy aree noonu ci réew mi bu yàggee rek sawara la woo xam ne. Kon nag réew mi nag dafa laaj ñu delloo sewaat yëf yi ci suuf, loolu gone yi naan teg bal bi ci suuf. Waaw kay, loolu la laaj nag. Waaw, dafa laaj teg lépp ci suuf nag, te lijjanti réew mi aw lijjantin woo xam ne réew mi dox ni mu war a doxee, ñi nekk ci biir. Man gannaaw ku ne xam na ne diggante bi ñu jamono bi ñu defee, bi ñu woree ba noppi ba jàpp waxtu wi, daan na fekk ne xëy na waxtu wi ba ndëgën daaw day fekk ne juróom benni fan wala juróomi fan wala une semaine lay doon ma ñëwaat ci réew mi. Waaye fii ne mënunoo dem fenn ak réew mi nii mu bindoo, te buñ jógee dinu coow ne defuñu fi dara, te ñu ngi ñu tënk, te ñu nit ñu ngi tënku, te li ñu tënku yëpp suba ba ngoon ci réew mi da ngay wax, da ngay def, da ngay dem. Waaw, di nga wax, di nga def, di nga dem, di nga dikk, te ñi gën a sonn ci réew mi duñ ci dégg jërëjëf te duñ ci fés. Kon nag dafa laaj nag liñ fi bëgg nag, guerre civile wala yooyu du fi am. Te it réew mi laaj it ñoom ñi ko séqit, boo ñu demee ba fi mu ne nii mu def nii, jafe-jafe yi am nii, bu ñu jéggalantee ba jàmm am, defe naa dialogue mën naa mën a am nag. Dialogue mën naa mën a am. Dialogue boobu nag mën a am nag, moom mooy defar réew mi. Mas laa leen a wax ne leen lii ñuy wax ànd defar xawma lan, mën nañ bàyyi yépp def ànd defar Sénégal. Loolu mooy liy jagar réew mi. Xëccoo bi nag ak pouvoir bi dafa dem ba ci seen coalition yi. Coalition boo dem àndut ak ña nekk seen biir rek, ñi ngi reyante seen biir. Waxuma ñoom ka ni opposé, te dara defu ko nag lu dul xëccoo nguur ak bëgg daraja. Kenn mënu cee ànd ak sa morom, àndu mbëtt rek la ñuy ànd. Kenn fi mu toll nii ci seen biir amu ci kenn koo xam ne. Kon ñoom ñooñee tamit la ñuy yaakaar tamit, xale yi yaakaar ko ci ñoom. Xale yaa ngi bëgg a dee, géej gaa ngi rey, nga wóor na ne lii day rey, nga koy sóobu. Sóobu gi ñuy sóobu loolu di dem. Boo demee fi mu toll nii, waxatuma sax léegi Europe ak jafe-jafe yi am foofu, waaye xoolal seen dëkk bii ñuy jël, nan nu mu tudd ca wetu Amérique, Nigéria xawma, waaw, ña nga ci ay dem fi mu ne demin woo xam ne ñoom wóor na leen ne lii ñuy dem baaxut ci ñoom, di sóobu loo xam ne loolu it réew da ko war a def face ci jeunesse am, war a mën a loolu, ndaw ñi it war a mën a teewlu seen bopp, ndax réew moo fi bàyyi réew jàmbur nga jëm, réew jàmbur ma nga demit yaakaar rek nga fa demee, waaye ki ku am li la gënal da ngay ñibbisi ci sa réew, te ki am li la gënal da ngay toog liggéey sa réew. Kon réew mi dafa laaj nag ñu war a dajalewaat nag doole yépp, dajale lépp, war a seet nag luy jubbanti réew mi, Ndax fu fi waay mën a nekk rek, bis bii bu amee fekk la àll sax, sa xol seddut. Boo sañoon Sénégal dong la lay fekk. Tëbaskeeg nangam buggoo sax mu fekk la àll. Boo sañoon mu fekk la fi. Kon yooyu yëpp nag ñuy dox di dem. Jafe-jafe yoo xam ne wéyjur yi bërki démb booy dégg li xew Jogo, Fass Boye, ngay déggaat li xew yeneen ak yeneen. Village kay boo fa génnee 100 sën ak lu topp wuti rek ba dee ci àll bi. Loolu guerre sax du rey nu ni toll. Ay xale yu ndaw, avenir bu yàqu la. Loolu mi ngi ci sunu kanam. Bu nu moywul loolu nag, daañu dem ba réew mi lii ñu fi soxla ci barke, soxla ko fi ci xéewal, xéewale dina ñëw, waaye duñu am ndaw ñu ko liggéey. Lekk beneen crise, jeunesse yëpp, jeunes yëpp dee nañu. Ndax nii ñuy def di daw di dem, loolu buñ ko bawul it, liñ bëgg ci réew mi, bis bu loolu wuysee, te loolu mu wuy si soreetut. Waaye demin wii ñuy demee nag, buñ ko wéyalee nii, réew mi dina am njariñ, waaye ñu ko liggéey du fi ne, ñoom ñëppay dem. Te loolu am na deuxième guerre mondiale bi nga xamee ne jóge nañ ci ba diggante ñaari Allemagne yooyu amoon séparation bi, bi Staline ñëwee téyewaat Union soviétique, tëj soviétique yi, ñu dem ba mujj gi salaire yi lépp doon benn, ingénieur beeg kiy doog a liggéey ak lépp yamu. Dafa juralaat waa réew mi boroom xam-xam yi di gàddaay di dem Amérique gi nga xam ne mooy seen noonu, fa la ñuy dem. Te ku dem Amérique léegi, yow la ngay fayu fay junni yoonam la lañ lay li nga lañ Russe bu dem Amérique ñu fay la lu ëpp loola, jox lay këyit nga nekk américain. Ba tey jii loolu yàq na bloc soviétique bi. Ba tey jii nii Union soviétique yii muy dox ak a def yépp, yooyu dafa juraat jafe-jafe. Loolu nag wëlbatikuwaat nag yii ñuy wax tey jii ci Mali, wëlbatiku dem Guinée, Burkina Faso, Niger, nga jóge Niger fi mu toll nii li am Gabon, yooyu yëpp ay soldats lañ. Waaye boo demee Soudan moo fa nekk, boo demee fi mu ne Tchad, Tchad ngóor saa rey baayam ngir nguur. Waaw, ngir nguur moo rey baayam. Man du ma Birame Souleye Diop, man moo rey baayam laay wax. Da ko wax ci Watara, coow li bari, da ko wax ci Watara mu bari, waaye ngóor saa rey baayam ngir nguur. Waaw, nga jël te loolu buñ koy wax dañuy fàtte Abdou Fattah bi nekk Égypte, soldat la di. Waaw, moom it noonu la ñëwee ci réew ma, général Tatouane la fa jële. Ginnaaw bi ñu defee waa ji Morsi la xawma ki ñu jëloon pouvoir bi ca moom, ñoom noonu la ñu ñëwaatee foofa, fexe ba soldat moo yor réew ma. Kon fi mu ne Afrique ay soldat rek ñoo fi nekk yor loolu. Te soldat yi nag bu ñu jëlee réew mi daañu ñu maat loo de, daañu ñu maat loo de. Toog naa fii ndëgën daaw ne leen na ngeen moytu nag gouvernement de transition mu am ci réew mi. Fexe ba lu mën a am moom dañuy jàll ci élection yi libre, wote ko, kii gañe gañe. Te yooyee nag ngir mu mën a am nag faaw ñu taxawal lii. Kon daay gii nga xam ne nag mi ngi tàkk, daay gii di tàkk te di tàkk di dem te mi ngi dugg ci Afrique, bu ñu yem rek Yàlla ci Yàlla musal Sénégal, mi nañ jug taxaw, nañ jug taxaw. Dafa laaj taxaw, ñëpp taxaw, taxaw ba yii fi nekk nag. Ginnaaw régime bi fi nekk, président nee na dana joxe nguur gi réew déwén du fi nekk. Kon waxtaan war na fee mën a nekk ba beneen président bu yees buy ñëw, te kay ñëw ëllëg it bu ñëwee, lii politiciens yi di coow, nañ dem ci dialogue ñu rëddal kooku. Defoon nañ fee ay assises ca jamonoy Ablaye Wade. Ablaye Wade dem na ba leen di naan ñetti at rek, 2 at mu àggale, gaa ñi bañoon ko. Léegi nag ñoom am nañ koo xam ne nee na leen du ma fi nekk sax fii ak avril, avril ma jeexal ci lépp. Kon réew mi nañ daje waxtaan, ki fiy ñëw ñu tegal ko yoon ne ko lii la ñu bëgg, fii la réew mi jëm, loola réew ma taxaw ca. Kon nag defe naa ne loolee nag moom mooy def ci réew mi. Waaye seen xel mi daa sonn, xel mi daa sonn, je suis très fatigué. Ah, waaw, xam nga Waaw, amuñu guddi, amuñu bëccëg. Boo ñëwee Baxdaad 4 heures, 5 heures du matin, ñu la sëñ baa nga nële. Waxtu wu ne yaa ngi ñëw, yaa ngi dem. Boole kook ñu nekk nag bouton de relais yi. Waaw, saa su ne Tuubaa ngi woote, sëñ baa ngi jóg, ñu ngi dem, yaa ngi ñëw. Bëgg dund nag dundun goo xam ne dans les plus grandes discrétions, yow ci nga bëgg di dëkk guddeeg bëccëg. Boole kook sa ittee guddeeg bëccëg yépp ci jaami Yàlla yi. Sànq bi kii di wax njuga, am na fu ma ci bég lool. Mu ne am na jamono sax buñ nee màggal ga kii na sax, aw nag rek daan na të ab daayira sax, wala benn nag ba ngay jiital. Waaw, di ko tiitaroo ko ngandulu. Tey bu ngeen demee ba man ca lu bare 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 bari, man ca di ci def lu bare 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 bare, wala la ngeen lañ daan def te noonee kenn rek man koo def léegi. Kon nag tawfiix am na. Daan naa toog fii di leen wax ne fa ma jëm ak yéen ci liggéeyal Sëñ Tuubaa du li fii ngeen nekk. Ba tey fi ma bëgg egg gun fa, fi ma bëgg egg gun fa. Sànq ci bëccëg nee naa leen man lu démb am na ñu may ñaanal, xaw ma Yàlla nga ami milliard, may ñaanal leen man ay milliards lu ma koy doy. Milliard day sama itte, man milliard day sama itte, damay yokki problème rek, mais day yokk sama problème rek, day yokk sama problème rek, day yokk sama problème rek. Ndax ñëwee guddi bëccëg yaa nga nekkaat ca loolu ak nekk ci lële. Way ñaan rek yéen ngeen bari le ko ba lu ma bëgg am ko. Waaw, ba man lu ma bëgg am ko, yéen ngeen bari le ko ba lu ma bëgg am ko. Waaye milliard moom, milliard def naa ne léeg-léeg ñii ñi di ma ci ñaanal ñaan. Sëñ Laay Ngom léeg-léeg mu ne ma jëy sun bi, man ko jëy sun bàyyi problème bi lee, ah, jëy sun bi milliard de su ma ko amoon ci ay milliards salaatu alal nabi ci sama kurus moo ma dàqal. Ay dafay loolu. Waaw, amit. Waaw, Yàlla ngeen yoon daal, Yàlla ngeen ko doon. Waaw, nekk ay milliardaire. Waaw, loolu daal moom, loolu moom nit nag du ne amaluma njariñ, ndax ci ay jumtuwaay la ñu liggéey ci ñu lii ci, waaye manes na maa ñaanal leneen daal. Dëgg-dëgg it sàkku wuma ko nag. Bu waxtaan dee wax di dëgg moom, sàkku wuma yori milliard moom, loolu du sama itte moom, wax dëgg. Te Serigne Touba it xam na ko. Waaw, naa am daal li ma am daal, mu nekk yem ci loi du partage. Waaw, la may am daal dinaa ci mën a bokk ak ñi ma ko mën a bokkal. Da dul sama itte, Yàlla xam na du sama itte. Te boo ma xoolee it, xam ma tuuti, jege ma, di nga xam ne am naa tous les possibilités. Waaw, tous les possibilités, waaye du sama itte, du sama itte. Waaw, loolu rek doy na sëkk. Waaw, du sama yitte. Te it maa ngi sant Yàlla. Waaw, maa ngi sant Yàlla ndax Sëñ Tuubaa teg na ma foo xam ne lu ma bëgg am ko. Waaw, doy na sëkk. Du sama yitte. Waaw, du sama yitte. Lu ma bëgg am ko rek doy na. Foofu daal la ma sëriñ bi teg. Te loolu nag mooy aajo ju faju, aajo ju faju. Ay, waaw, maa ngi ci ndax ba ndëgën démb, xaw ma ndëgën démb la laay wax njóga, maanaam ko waaye yow gisoo ko yorub xaalis di ma wër ci Tuubaa gi. Booba accident bi ci dëkk bi waaye wax Mor ba Mor yow laa koy wax sànq. Waaw, may la fi mu ne bu leen di fontoog seen addiye ji nag, seen coow li, plus de 25 millions ci 3 jours nga séddale ko, 25 millions ci 3 jours. Waaw, donc loolu, waaw, yooyu jot njóga bi dem loo ko dikklu nekk ci liggéey li ñu war a rek. Am naa daal beneen itte loo xam ne moom sama biir la, waaye du xaalis. Waaw, loolu nag moom jàpp naa ne nag ku dul Yàlla ak Sëriñ Tuubaa ak Seydina Muhammad mënoo ma faa féete. Waaw, doy na sëkk. Loolu daal doy na sëkk. Loolu nag sama yitte la, sama yitte la. Waaw, sama yitte la. Te du sama yitte nag, xëy na lépp laa leen di wax it. Waaw, yëpp laa leen, ndax am na lu ma bëgg te awma ko, te damay bañ ngeen ma koy ñaawale, damay bañ ngeen ma koy ñaawale. Waaw, damay bañ ngeen moom. Waaw kay, Kon bu ko defee it mënta ñàkk mukk liggéey bi ñu ko seqaloon, ndax mel na ni faj mi ñi ngi fi woon boobaa tey it, muy docteur yi ci wàllu faj mi ni ñu daan def yépp ci màggal. Gis naa ko it bi ñëwee ànd kook jëwriñ ñoom sëñu seenu Sàmb Birane Ngom, ñoom ñu dalal leen, uutu fi Ahmed Thiam mi nga xam ne ma nga ba Canada it, waaye taxaw ci taxawaay yoo xam ne maa ngi ko ci sant di ko gërëm, ak soxna Rama Fay nekku fi, waaye ñoom ñooñu ñëpp it lépp luñ ci daan def ci liggéey bii di ko jaayante, aw dallu sax duñ ko sol ci diggante bii. Te it ma ci yéem Sëñ Tuubaa sax, ndax ñoo xam ne daanaka fa ma leen jëlee na ma leen xam ne ak tubaab rek laa fekkoon ci ñoom, daawuñu wax sax wolof lu bari, waaye dem ba lii ñuy def ci Sëñ Tuubaa gëm ko, dund ko, gis ko, ndax Sëñ Tuubaa moom ku mu wan boppam nga gis ba xam àddina moom da nga koy du mooyu. Waaw, da nga koy du mooyu. Waaw, kon nag ñoom ñooñu ñëpp liñ ci def maa ngi leen di sant, di sant tamit waa journaliste yi fi jaar ci semaine bi yëpp boobaak tey it ak bi màggal gi teroo fu ci nekk ñuy woote. Li ma wax nag moom moo nekkaat tuuti sama digg ak presse bi. Dañuy bëgg toujours it ay interview sama digg ak ñoom. Jataay RTS sax defe naa ñu ngi may wutal bu tudd invité, man naa am sax boobu ma dem ndax Demba Sarr émission bi ñuy wax invité daal ñu ñuy wax ñu ngi bëgg ma dem fa. Waaw, waaye Yàlla dafa def ne ci sëñ Saliou ba ndëgg ne man ab denc laa, gàll laa, te bëgguma toog wesaat di taar. Waaw, bëgguma di taar, moomaguma wax. Waaw, moomaguma wax, ab denc laa, ab réserve laa boo xam ne dépp boobaa tey ji, ndax yii ma fi développé di wax ci réew sax ak yenn yenn dox guddeeg bëccëg, moomu ma man dem ci plateau di expliquer ka wax. Man li ma moom nekkub taalibe, julli jàpp toog muñ, toog muñ, toog muñ, laajuma kenn dépasse nag, joxu kenn joxuma fi dépasse ci yéen. Waaw, man naa koo xëy nag di ko lijjanti, maa ngi jóg ak sama waa daara jee ñuy añ ak lekk, waaye kenn ci yéen nag laajuma la sama dund, loolu na leer. Li may ànd ak yéen yëpp, lu ngeen ma jox ñu jox sëñ Muntaxa, lu ñu jox ñu jox sëñ Saliou, ñu dem liggéey. Te bu ngeen ñëwee lu fi nekk lu ma am teg ca, ndax may du ngeen ma ëppale ci jëf ji, du ngeen ma ëppale ci jëf ji, lu ngeen jëf rek ma jëf leneen. Barki démb it njugam ñëw nañu, ndax ak jur jur la, jur jur la. Ah, boo transporté lu toll fii ba Kidira, fii ba biir Saloum, jëlee fa lu ëpp 100 nag ak lu topp, xam ngeen ne am na yuy dee nag, mais maa koy fay. Yooyu ma ci man la, moo tax du ngeen ci dégg, du ngeen ci dégg manquant, maa ko féetewu. Yooyu man maa koy porté. Waaw, yooyu man maa koy porté. Waaw, yooyu man maa koy porté. Yéen jëf ngeen li ngeen war, man ma sàmmal leen ko bu dem ci sëñ bi. Kon nag sikk si moom man lay doon, muy fii muy yowmal xiyaam, kooku man la. Waaw, yéen da ngeen di def, def ngeen li, waaye nag ngeen fexe ba def li leen war rek. Waaw, la ca des nag man ma wéyale ko. Kooku nag am na biir, am na bitti. Kon nag loolu mooy itte ji nga xam ne loolu dox na ci. Di gërëm tamit bu baax, sànq wax naa ko ci bëccëg it, taalibe yi taxawaay yi nga xam ne am na ci liggéey bi. Sant naa bu baax it, sant leen. Te may it liggéey ak man yombul, liggéey ak man yombul. Man fi may xattar bi ku di fa nekk dafa metti, dafa metti. Ndax damay jekki ba yàgg sama pas-pas moom day àgg foo xam ne kenn du ko attan. Te it damay taxaw exigeant ci dara ne lii mooy am, rawati nag li war a jëm ci Sëñ Tuubaa, lii mooy am moom amul ku may expliquer. Ay nañ ko def nii, mënuma koo dégg lu dul loolu mooy am. Waaw, te loolu moom ci laay jug jëm ci saa su nekk. Sama dundit amunu guddi, amunu bëccëg, ñoom dañuy toog di dox di nelaw sax, dañuy dox di nelaw sax, dañuy dox di nelaw sax, ndax saa su ne fonctionnement boo xam ne, fonctionnement boo xam ne nee naa leen ku bëgg di féexlu Baxdaat laa ci pénc bi, ku bëgg di féexlu foofu laa toog ci keppaar gi di fa féexlu, di bokk jataay yi. Waaye yittee ngi ci ñun yoo xam ne nag loolu awma jot gi. Kon ci benn boor it bu ngeen sañoon saa su ne maa ngi def nag effort, def naa 2 ans yi sax jàmbaar laa, ndax samedi ak dimanche yi sax di ngeen may gis léeg-léeg rek ma rëccal tuuti, léeg-léeg ngeen ñëw njuga renvoyé waat yëpp, waaye day fekk ne booba liggéey ba ci biir moo tàng. Waaw, ndax may comme damaa nekk ci Moomeelu kilifa it ñu may def loo ko dindiloo, may wéyee ndigal yi di dem ak dikk suba ak ngoon yi. Léeg-léeg mën na maa diiju ci barab it nekk ca loola yu bokkiwut rek yeneen barab yi nga xam ne da ngay xëy na da ngay durus, xëy na da ngay durus nekk ci loola. Waaye loola it xëy na loole la, waaye it Serigne Touba it defal na leen tawfeex gu toll ni ñaare it néewaat na it li leen yitteel wala ngeen bëgg ko, su ngeen ma gisee su ngeen ma gisee yëpp, bu ngeen ñëwee foofu rek Yàlla dina leen ko fajal. Waaw, xaw ma nag ku fa dikkut, waaye ku fa dikk moom sa aajo mën naa faj. Waaye dikk fa daal, waaw, ku ko fa dikkee gëm wóolu dëggal mbir moo xàcc di nga ko jam, ndax Yàlla du xañ ñaar. Waaw, Yàlla du xañ ñaar. Waaw, Yàlla du xañ ñaar. Ndax may je suis pas facile, je suis très dur. Waaw, pas facile, je suis très dur, très dur. Waaw, sama mbir moom yombul te parfois day metti lool. Waaw, day metti lool, muy guddi muy bëccëg. Te loolee ndax li ñu nekk la. Waaw, li ñu nekk la. Kon nag loolu yëpp ñu ngi sant nag, sant ñi ci àndal ak ñi ci liggéey ak dong yi ci kër gi, ñëpp ñëpp a bokk liggéey boobu. Loolu yëpp nag mu doon te ñoom ñi ñëpp taar fakàlla ay cadre lañu, waaye yarub taalibe gi nekk ci ñoom it tax na ne doo yëg ne sax am na nu sax benn niveau njàng mi. Bu ñuy wax tubaab bi sax dañ koy def ni man di yàq baat yi, waaye loolu lépp ak taalibe la ak wayef, ndax murit moom day wayef. Jàngaluñ leen fii it di wane tolluwaay. Ay jeune ngeen, ay cadre ngeen, avenir baa ngi seen kanam, jàmbaar ngeen. Am na fi ñeneen ay cadre, ay ñeneen ñoo xam ne ay génération génération lañ, ñoom ñëpp ñu ngi fi wàllu wu ne ci xam-xam bu ne, ndax dama fonk xam-xam akum jàng. Kenn ku ne daal mbir ma nga nekk, ba ci ñi nga xam ne dañuy nekk ci université yi, nekk ci lycée yi, dafa am ñoom leneen lu ñuy war a mën a porter. Ndax bu dee ne da nga sol njëllu ki nga sol di wuyoo aw turam, di dem ci xaside yi, te ñenn ñi am na ci ñenn professeur yu jàpp ne bopp du jàpp ñaar, mënoo di mokkal say xaside di bokkal say leçon, te xamuñu ne xaside yi day ubbi, moo alxuraan ñooyam. Alxuraan xale bi jaar ci daara ji def ko. Fi mu ne xale yi ñu amoon yépp ñu jaar ci daara ji, ñi mujj bitim réew, ñi mujj nangam, gis naa ni ay prix excellent la ñuy am, ñoom ñëpp dañuy raw, kenn du leen raw. Te loolu li leen ko may mooy alxuraan jin jaar ak daara jin jaar. Gis naa ci xale yu bare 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 bari tuwaar fa kàlla. Loolu lépp nag bu dee ne dafa nekk ci daara ja nga nekk foofe, loola nag tax na ñoom ñooñu nekk ci kuréel yooyu nekk ci loolu tamit, tey tuddoo liggéey bi di tuddoo kër gi, day laaj ñoom ñooñu tamit njàng mi ñu nekk ñu ciy def pëstéef. Ndax am na koo xam ne doo ko tuddoo ba pare di yaafus, di yaafus, di yaafus, di yaafus, di yaafus, di yaafus, fekk ñu ko ci kër gi. Génération ingénieur yaa ngi fi toog, borom xam-xam yaa ngi fi toog, ñenn ñi nga xam ne ñi ngi ci yeneen pays nekk ci wàllu diplomatie bi, ñii ñi ngi ci yeneen, ñii ñi ngi ci yeneen. Ay génération génération la yoo xam ne looloo soob suñu borom, loolu la Yàlla dogale ci yéen it. Loolu ñooñu ñu ngi ciy góorgóorlu. Kon loola it dafa laaj góorgóorlu. Muy Baay Faal yi it loolu laa leen di wax, tarbiyel ngeen séq ak man, ndax ñoom seen biir it cadre bu ne nga ci biir Baay Faal yi, borom xam-xam bu ne nga fa. Ñu ci bëri dañuy wax langue yu bari, ñu ci bëri na noonee. Loola nag di wëy ci ñoom ñooñee liggéeyal sëriñ bi lañ wax. Kon nag du nekk ci mbedd mi drogué wu, di yor sa këll, di la jël nit ñeeku màjjal ak agressé. Waaw, yooyu ànduma ci. Yooyu it ku koy def di ma ko tuddoo it, man ànduma ak kooka, ànduma ak moom saayir, ànduma ak moom baatin. Waaw, def nit ñu am solo ngeen, nit ñu am loole la, ndax da ngay tuddoo koo xam ne man nag li nga may gisee fii mu ne man na ma Yàlla di def ne nga may gis nii am naa ak woyof lool. Man ngeen maa fanaanal fii te léegi nee naa leen damaa sonn nag fi mu ne, nangu naa coono bi. Ñaare dañ ma koy wax may bañ, waaye nangu naa coono bi. Waaw, ne leen ndax damaa sonn. Waaw, Loole musuma koy wax noone ngeen koy dégg, ndax daan naa taxaw une heure de temps ak discours ak yéen. Waaye yooyu yëpp it le Serigne Touba doon wax rek ne yonent bi coonaam yëpp mooy xalaat Yàlla ak liggéeyal Yàlla. Waaw, coono bi yëpp rek mooy liggéeyal sëñ bi la, ndax amuñu leneen lu ñuy def suñ coono guddeeg bëccëg lu dul loolu. Kon loolee nag di tuddoo koo xam ne am na personnalité ci boppam, am na bëgg, am na bañ. Man am naa bëgg, am naa bañ, am na lu may bëgg, am na lu ma bañ. Du ma ànd ak kenn mu may ñàkkal fayda wala ñàkkal fulla. Du ngeen ma fekk nag ma tracé sama ligne de vie boo xam ne ci loolu laa mës di dund, te woowuma fi kenn nag ne la kaay topp ma, kaay gëm ma. Yaa may lijjanti di seet fu ma dëkk, digguma la dara. Néewuma kenn boo ñëwee ci man am lii, boo ñëwee lii ak lii ak lii laa leen amel. Boo ñëwee daal, bu ma xoolee li nga xam ne mooy sa ruu gi, li ci yell daal ci ak defaru, nga sori nga jege, dinaa lay topp moom. Waaw. Kon nag du ngeen fekk nag dund googu nga xam ne boroomam moom am na ci fulla, ndax barki démb dégg ngeen sëñ Bass di leen ko wax ne sëñ Touba la jiital ci kanamam. Ki ma jiital sama kanam it, man kooka du ma ko jiital ba noppi nekk ci waaye di. Kon yéen it du ngeen ànd ak ki ngeen àndal mu nekk ci waaye di. Ba jàpp naa ne yéen ñii ku ci gisoon mbir mu wëlëre lool te seer, danga ma koo yéenee jëndal. Damay toog bis njógam yi ñëw ne ma diw moo la yónnee dàll yi ci, ma ne ko xanaa dàll yi rafet na te war naa seer de, te dajjiwuma carton bi. Mu ne ma, ma ne ko damaa xam ne peerub dàll fan ko jëlee ba fii, xam naa yu rafet te seer lay doon de. Waaw, kon nag kookee nag nga xam ne am na valeur boo xam ne valeur boobu la suñ borom def ngay jaamub Yàlla, wayeef nga, wayeef naa nag taalibe laa, waaye du ma baadoo la. Moom moo baaxut. Waaw, kon li ci aju yëpp bul ko nangoo doon. Ku ñu ne kon nga rek, dof sax la tane, dof sax la tane. Te Serigne Touba it waxoon na fii Seex Masamba ne ko: Masamba, baa du ngeen ma war mukk. Sëñ Masamba ne ko: loolu de Mbàkke fasuñu ko yéene te ñaanuñu ko Yàlla, te buñ ko naree def teg ci ay baat. Sëriñ bi ne ko: déedéet Masamba, xam nga war ma mooy lan? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ma defar leen ba ngeen jag, te boo ëllëgee ku ñëw ci yéen bu leen gisee dëpp, jàpp ne man li ci yéen ci lu bon xëy na loolu laa ànd ak yéen. Waaw, kon nag da ngay image u sëriñ bi nga xam ne reflété na wu ci yow, yow da nga góorgóorlu ci jom jooju, ci fulla jooju, nangoo liggéey, am principe, daan sa doole, góorgóorlu, ko defee Yàlla dimbali la. Gis naa Imam Xazali yu di ko wax, nit bariwaat na, manees na lay xeex sa wërsëg, mën nañ cee def lu ne nag, ñay wérdi di wérdi, ñay xon di xon, ñay fas di fas, waaye bu fekkee ne saw ñaq yaa ko moom te ni nga koy amee lu lew la, te fa nga koy def fu lew la, duñ la mënal dara, duñ la mënal dara. Kon da ngay góorgóorlu sa liggéey, di ci def li war, di ci def li war, di ci góorgóorlu. Maa ngi leen di dolli gën a sant bu baax, di leen dénk loolu, di sant yi sécurité bi, waa def yi xam ne ñoo amee sécurité bi tamit jàmbaar lañu. Ñoom bariwaat na fu mel nii fu ñu nekk it ñu nekk fa, dañ leen fa ameel ay salaire, waaye ñoom it ñi Baay Faal bi def, daayira yi def ko la ñuy def, ñu weeg seeni ay nag, ñu weeg seeni addiye, ñu nga ci suukari koor, ñu nga ci liggéeyee. Ñoom ñëpp it, ñi ci ëpp it ci kër gi la ñu yaroo, fi lañ leen formé, fi la ñu nekkee soldat. Waaye seen itte yëpp, léeg-léeg ma toog ba yàgg sax, léeg-léeg ma njuga di ma génn dimanche toog foofu, ma ne ko ana gaa ñu kii, ma ne ko xam naa ne de diw de moom am na soxla bu ma soxlaa ñor na ma, waaye ñi ci des ñëpp xam naa ne gis ma ba jox ma rek, te jamono ji daa metti, nee na ñu ñibbi. Ma def ko léeg-léeg, ma def ko ndax dañuy ñëw pour jox ma kese, ñëw gis ma jox ma, teral ma. Te léeg-léeg jamono ji léeg-léeg ma ne ko nañ ñibbi, nañ ñibbi, ñëw rek di ma teral, nañ dem. Ma ne ko nañ dem, nañ dem, nañ dem, ndax sëñ Touba wuutu na leen ci man. Waaw, sëñ Touba wuutu na leen ci man. Waaye du tere bala ngeen a bàyyi rek da ngeen koo jox njugaa, jox njugaa, joxal ma sëñ bi, jox ma. Ne ko li laa doon bañ kay, bu ma yëgoon génn. Waaw, bu ma yëgoon génn. Kon nag maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm bu baax. Coono yi bari na, waaye it ginnaaw waxtaane na Serigne Touba ci màggal gi, di leen masawu coono ci liggéey bu rafet bi ngeen def. Ñoom it maa ngi leen di santaat bu baax nag, di leen gërëm bu baax.
Di ñaan Yàlla ak Serigne Touba nag, Serigne bi barkeel leen te Serigne bi dimbali leen te faj seen aaju biir ak bitti ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Yàlla na leen Serigne Touba dolli dimbali, yàlla na leen Serigne bi kattanal ci daraja yi Serigne Touba. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu.